أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Moo baram na la tajidanna, da nga fekk yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, asadan naasi, gën a tar ci nit ñi, xadaawatan, ci nooneel, li la seen a ñeel gaaña nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla, al yahuda, mooy yahud yi, wala seen ak gaaña nga xam ne ashraku, dañoo bokkaale ak Yàlla. Yahud yi ak mushrikuuna yi ñoo gën a bañ ab jullit, ngir na ñoom dañoo noona jullit yi ba jéggi dayo. Wala tajidanna, da nga fekk aqrabahum, gën a jege si ñoom, mawaddatan, ci cofeel, li la seen a mooy ñeel gaaña nga xam ne amanu, gëm nañ, alla seen a mooy gaaña nga xam ne xaaloo, wax nañ, inna naka ñun nasaara, mooy nasaraan yi, inna naka ñun nasaara, ñooy nasaraan yi. Nasaraan yi ngay fekk ñooy gën a bëgg ab jullit, waaye yahood ngay fekk mooy gën a bañ ab jullit. Wala tajidanna, da nga fekk aqrabahum, gën a jege si ñoom, mawaddatan, ci cofeel, li seen ñeel gaaña nga xam ne amanu, gëm nañ, alla seen mooy ñi nga xam ne xaaloo, wax nañu ne innaa naka ñun nasaara, ay nasaraan lañ de. Kon nasaraan yi ñooy gën a bëgg ab jullit, yahood mooy gën a bañ ab jullit. Daalika, loolu nag lu ko waral ab nasaraan di gën a bëgg ab jullit, bi anna minhum, ngir naka nekk na ci ñoom nasaraan yi, qisiisiina, ay borom xam-xam, wa ruhbaanan, ak i labbe, mooy ay jaamukati Yàlla. Waa noom na ko ñoom laa yastakbiruuna, dañu rëylu de. Nasaraan moom ay jaamukati Yàlla dafa nekk ci seen biir ak ay labbe ak ñoo xam ne ay boromi xam-xam lañ, moo waral ñoom duñu rëylu ci topp dëgg. Looloo waral biñ gisee dëgg rek danañ xam ne lii ci Yàlla la baxee ko de. Moo waral ñoom ñooy gën a bëgg ab jullit. Ab yahud nag moom dafay xañaan de. Kon Yàlla mu ngi tudd foofa mbitam yahud yi ak mbitam nasaraan, wax ne nasaraan mooy gën a bëgg ab jullit, waaye yahood mooy gën a bañ ab jullit. Ñu ne loolu Yàlla wax na ko namm ci Najaasi yi kepp, waaye nag li gën a wér ci wax mooy nasaraan woo nasaraan rek la ci namm. Waaw, waaye xam na ci nasaraan yi ñoo xam ne dañu noonu ak jullit yi lool. Waaye daal lu mën a xew, yahood moom moo gën a bañ ab jullit ci nasaraan. Waaw, loolu nag ànd ak nasaraan yi lu ñuy weddi weddi Yàlla, seen weddi lum tar-tar, ñoom ñoo gën a tar ak weddi sax yahud, waaye teewul ñoom ñoo gën a bëgg ab jullit. Ndax nasaraan moom dafa weddi ba weddi Yàlla ci boppam. Yahud nag moom gëm na Yàlla ne am na, gëm na itam na Muusa jaamab Yàlla la, yonentub Yàlla la. Ab nasaraan nag moom lu mu gëm mooy Iisaa doomi Yàlla la, wala Yàlla la, wala moo ñettal ñetti Yàlla yi, comme niñ ko jàngee ci gannaaw. Kon nga gis na nasaraan moo gën a tal ak kéeféer, waaye nag yahud moo gën a tal ak bañ ñeel ab jullit. Nasaraan a gën a weddi Yàlla, waaye yahud a gën a bañ ab jullit. Nasaraan lu ñuy tar-tar ak weddi ñoo gën a bëgg jullit. Lu waral lool nag mooy ne yahud dañ leen a mool, Yàlla fa leen a bind ci bëgg àddina. Seen dayo bëgg àddina googu nag moo waral ñu gën a xees nasaraan yi. Waaw, nasaraan yi nga xam ne ñoo leen gën a tar ak weddi Yàlla, ñoom luñ bëgg àddina moo waral ñoom ñu gën a xees nasaraan yi, ñoom yahud. Ndax ñoom seen weddi, seen bañ guñ bañ jullit yi ak xañaan la. Ndax àddina moom boo ko bëggee rek lam la yóbboo mooy xañaan. Comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, hubbu dunya ra'su kulli xati'ati. Bëgg àddina mooy njiital bépp ñaawteef. Ba ko defee nag, looloo waral Yàlla wax loolu.
Da nga fekk ñu gën a bañ jullit yi di yahuud yi, ñu bëgg jullit yi di nasaraan. Ab yahuud ñoom buñ mënee dara ci ab jullit dañ koy rey, buñ mënul dara ci ab jullit mën a jël xalalam danañ kii siif xalalam, buñ mënta siif xalalam ñu sàcc, buñ mënul lu may saaga danañ saaga jullit yi, fexeel leen ci bépp waxtu rek. Ñoom loolu lañu ci lañu nekk, duñ masa daytalu te duñ masa dettu gannaaw. Loola nag wutee na ak nasaraan yi, ànd ak nasaraan yi ñoo gën a tal ak weddi Yàlla, waaye ñoom dañoo dëdd àddina. Biñ dëddoo àddina nag ci lay mujj di moytandiku lor ak mbindeef yi. Loolu moo waral ñu gën a bëgg jullit. Sababu bi wàcc ak laay jii nag wàcc na ci Najaasi yu ak i saxaaba. Najaasi yu moo leen buur ak Xabas. Biñ demee ba nga xam ne lor bu ñuy lor jullit yi ci Makka tar na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañ gàddaay dem Xabas. Ne leen Xabas bu ngeen demee buural ko boo xam ne du tooñ te du ànd ak kuy tooñ, kenn du tooñ ca moom, du tooñ du dimbale kuy tooñ. Mbooloo ci jullit dina daal di gàddaay dem Xabas. Usmaan ibn Affan ca la bokkoon, ak Roqayatu doomi Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca la bokkoon. Matoon nañ 80 personnes, 80 yëpp ay góor lañ, waaye xamoon na 10 jigéen itam. Waaw, kon mi 90 personnes. Biñ demee ba àgg ci suuf si Xabasa, Najaasi yi daal di jël leen, fat leen, teral leen, ñu nekk ci kóolute, nekk ci jàmm. Béebéere Màkka déggee loolu, ñu ne loolu duñ ko seetaan, daa di xebal ñoo xam ne daa di xebal mbooloo moo xam ne dañuy dem pour jëli leen ca Najaasi. Waaw, ba ko defee nag ñu xebal ku ñëw Amar bun As. Amar bun As moomule maanaam njombate loo xam ci njombate arab, maanaam ku bëriwoon ay mooy Amar bun As, boole ko ki nga xam ne mooy Amaara bun Walid. Amaara tab na Walid moom itam ci ñu gënoon a doy waar, moom it ci waa Quraysh la ba. Ñoo ànd ak ñenn ci ay nit, ñoom ñu dem pour récupérer saaba yonent yooyu ci Najaasi. Ñu jox leen nag ba ñuy dem ay hadiya, seetlu Najaasi yu gën a bëgg. Ñu ne Najaasi yu ñu gën a bëgg, mun a ay der yu ñu wulli rafetal ko ba mu rafet, moom la gën a bëgg. Ñu boolante ay der yoo xam ne yu ñu wulli la, rafetal ko ba mu rafet, jox leen ko pour ñu demee ñu hadiyal ko Najaasi yu ngir man koo nger, pour Najaasi yu mën a jéng jëm ci ñoom, man leen a jox jullit yooyu nga xam ne ñoo gàddaay ñibbi ca moom. Bañ demee ba yàgg nag ñu jox Najaasi yu ci der yooya, jox ponkal yi nga xam ne ñoo wër Najaasi yi di nga garde borom xam-xam yi ne ci moom, kenn ku ne ñu jox la ci hadiya yooyu ngir rek bëgg a jàngal xolab Najaasi yu jëm ci. Bi ñëwee ci Najaasi yi nag, ñoom ñaar ñooñu, Amar bun As ak ki nga xam ne mooy Amaarata bunil Walid, ñu daal di wax Najaasi yi na ko ñun de suñ suuf dafa am ak yàq bu fa feeñ, yàq nañ suñ suuf sa, benn waay bu fa génne di woote na ab yonent la, yàq suñ suuf sa, ñëw ci sa suuf sii bëgg koo yàq. Bi ñu yëgee loolu nag ñu ne nañ ñëw daal wax ak yow nga delloo ñu leen ñu yóbbu sa kër ga bala ñoo yàq suuf sii nga xam ne mooy suuf si yow Najaasi. Ndax ñoom kat nekkuñ ci sa diine, nekkuñ ci seen diine ñun. Bu fekkoon ne dañoo nekk sa diine ñu bàyyi la, bu fekkoon ne dañoo nekk seen suñu diine ñun bu ko noon xayru, waaye seen diine bopp lañ sos. Waaw, bu ñu waxee loolu nag Najaasi yu daal di yebal ku leen xooy yi, ñu xooy leen ci seen dal ba, ñu daal di ñëw wuyu si Najaasi yu. Ke leen jiite nag ñoom sahaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Jaxfaru Tayaar. Bi ñëwee ba egg si bunt bi ñu ne assalaamu aleykum.
Amar bun Aas ak Amaarata bunil Walid daal dina ko dégg nga de, dégg nga nuñ la nuyoo de, nuyoo wuñ la nu ñuy nuyoo buur, nuyoo wuñ la nu la sa nit ñi di nuyoo. Lii rek tegtal la ci liñ la wax ne la dañoo yàq si suuf si, bëgg a ñëw yàq si suuf si. Ndax ñoom booba li ñuy nuyoo abayta laana, abayta laana naara gay naa ko, moom la ñuy nuyoo buur. Ñu ñëw ñoom ne asalaamaaleykum, indi yeneen nuyoo. Najaasi yi ne leen waaye yéen lu tax nag nuyoo wu leen man ni ngeen dégg nit ñi di ma nuyoo, damay ngeen ber seen nuyoo bopp. Ñu ne ko ñun dañuy nuyu nuyu waa aljana, nuyu islaam, nuyoo suñu yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bu ñu waxee leen rek Najaasi yi ne leen ah boobu nuyoo de d'accord naa ko te gërëm naa ko moom, asalaamaaleykum ak bi xasa radit. Waaw, mu laaj leen seen diine, ñu tontu ko ne ko ñun dañoo nekkoon ay jaahil di jaamu xërëm, di dagg mbokk, di def nangam, di def nangam, di def nangam, lim yu bon yu bari. Ñu toog ab yonent ñëwal ñu bu bàyyi ko ci Yàlla, xoo ñu jëmee ñu ci islaam ak jaamu Yàlla moom kenn wéetal ko, ak di julli, ak di xoor, di joxe asaka, di fegu, di jokk mbokk. Loolu moom la ñu yàq, moom la ñu suñu yonent bi digg. Biñ ñu waxee loolu nag, looloo waral ñu gëm ko. Ñu waxee loolu rek, kii daal di ne Omar bun Aas ak Amaarata bun Walid daal di ne ko yow de boo déggoon luñ la wax ci Iisaa sax génn ci ñoom, seen àndandoor bi boo déggee lu ñu wax ci Iisaa. Mu ne leen waaw, yéen seen yonent bi lu wax ci Iisaa? Ñu tontu ko na ko dañoo wax ne Iisaa rasulullahi wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Loolu la yonent Yàlla moo ko wax. Bi ñu waxee loolu rek Najaasi yi daal di sëgg far ab bant bu sew bu ne ci suuf, daal di ne leen maa saada saaxibukum ala ma qaala saaxibuna bi qadri haasal uud. Seen yonent bi dellu ci suñu yonent bu wax lu toll ni bi la bat, ndax am na lu nekk ci yéen ci téere boo xam ne seen yonent bi moo ko wax? Ñu ne ko waaw. Ndax am na lu ngeen ci mokkal? Ñu ne waaw. Ñu ne aywa Jafar jàngal. Jafar daal di jàng, di jàng suuratu Maryam. Fekk booba Najaasi yu maanaam borom xam-xam yi nasaraan yi ñu ngi ko wër ak làbbe yi, ñoom ñëpp ñuy jooy ba seen ronqañ di tuuru. Waaw, ba ka defee nag ñoom ñëpp ñu ànd ne lii seen yonent bi wax daal niroo na lool ak lu leen Iisaa di wax. Waaw, ba ka defee nag Najaasi yu daal di wax ñi nga xam ne ñoom lay yéeféer yi yónnee woon, nga xam ne Omar bun Aas ak Omar bun Walid ñoo leen jiite, mu wax leen na leen xabaxakumallah. Waaw, ndax yéen yal na Yàlla xalak leen, bonal seen mbir, ndax gaa yi ngeen ma bëgg a nax di wax naan ñoom dañuy xoote du dëgg di yàq suuf. Wallahi dem leen yéen tey ki ko ñoo am kóolite ngeen ci suuf si, kenn du leen fi laal, kenn du leen fi laal. Dem leen ci seen yaatu nguur ba Yàlla indi la may dogal ci ñoom. Ma ko defee nag ñi nga xam ne ñoom la xéeféer yi yónne woon, seen lay yàq, seen pexe yàq, ñu dellu si nag ñëpp si Màkk. Bi ñëwee Màkk nag nooneel gu tar dal seen diggante. Waaye avant loolu bi ñu génnee ci Najaasi yu boobu Amar bun Aas ak Amaarata bun Walid mi nga xam ne ñoom la yéeféer yi yabal, ñoom ñaar ay noon lañ xoon yu jéggi dayo. Waaye bëgg noonu ak jullit yi rek moo tax ñu ànd di ñëw di def ay pexe pour jël si saxaaba yi ci Najaasi yu. Waaye ñoom ñaar sax jubóowuñu. Bi ñu xamee ne seen pexe yàqu na nag, Omar bun Aas daal di fexeel Omar bun Walid. Waaw, daal di ko pexeel, ñëw rek ci Amaara na ko pour ñu gañe ñun suñ mission bi nga xam ne moo ñu tax a béyee ko Makka ñëw fii. Yow Amaara, xam nga ne waaju rafet la, yow góor nga gu rafet. Amaara dafa amoon taar, te xam nga buur yi seen jigéen ñi ñoo leen xiilif, luñ bëgg rek la lañu def. Damaa bëgg yow ngay dugg ci soxna si buur bi di dem ak a dikk, di taarlu, di kawaan sa bopp ba mu xamem la. Bu la xamemee nga wax ko li nga bëgg, mu wax ak buur bi, buur bi danañu jébbal saxaaba yonent bi, ñu yóbbu leen Makka.
Amar moom daal di d'accord ne ko booba Omar bun As fa koy pexel. Mu daal di nag taar tàllu ba rafet. Waaw, di dugg ci soxnaay boobu. Ama Amir, Omar bun As daal di ñëw ci buur bi na ko nag, ah, sama àndandoor bii nag na nga ko ba xel, saay saay la boo xam ne jigéen rek la bëgg. Waaw, soo ko bëgg xel de, fu mos a dem rek day dana fexe maanaam ba doxaan jabari jàmbur yi rek, loolu daal la fi nekkee, ba ko xel bu baax. Ah, Amar te moom ma ngi ca la ko Amar wax, Amar bun As di dugglu ci néeg soxna si buur bi, di dégg ko génn. Yu jëkk ba guddi rek, Najaasi yu génn, gis Amar génnee ci côté néeg jabaram. Ah, mu dajeeg Amar, mu dajeeg Amar bun Walid nag mi génnee ci néeg jabaram rek, Najaasi yu daal di ko jàpp. Waaw, soldaar yi ñu dóor ko dóor yi métti, mbugal ko mbugal yi métti, daal di jël pompe monte ko ci cuucum ya, daal di ko pompe maanaam ba mu funki ba yóbbaale biitam, ñu daal di ko jël nag sànni ko sa géej gi. Waaw, moom mu doxee fa moom jommi jomeet di ànd ak ndog menti yi wéy. Omar nag bun Aas moom dellu si Makka, moom sooy indaale wut dara. Loolu la Yàlla dogal ci seen yoon woowa, jullit ñoom daa dafa des. Gannaaw loolu nag Najaasi yu bindi leetar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko xibaar ne ko moom daal gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jébbalu moom Najaasi yu. Waaw, ba ko defee nag, bi mu bindee leetar ba noppi kaste ko, li nga xamee ne Yàlla lu ko neex def, faalu dara. Bind leetar bi, tagg yonent bi, dëggal risaalatoom, dëggal alquran, jébbalu ko, wan ko ak ngëmam, ak ngëmam yonent bi, ak ngëmam Yàlla, wan ko na ko moom Najaasi ci boppam buurab Xabas fi ne ci jullit la bokk. Kaste leetar bi jox ko doomam, boole ko 70 personne ci ñoo xam ne ay soldaar la, ñoo ñu koy garde ak borom xam-xam yu koy gunge. Ñu daal di jël gaal dugg géej gi. Biñ demee ba ci digg géej gi, Yàlla labal, labal, labal gaal. Waaw, gaal ga suux, ñoom ñëpp ñu daal di dee, kenn ñibbisi. Waaw, ci jamono jooja nag, diir booba ñu ne fa, fala jëkkëri Ummu Habiba. Ummu Habiba doomi Abu Sufyaan la, nekkoon ab jullit, bokkoon ci ñu gàddaay ñëw Xabas. Jëkkëram nag gaañu. Bi jëkkëram gaañoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind leetar Najaasi yu di ko war na ko dafa bëgg mu labatal ko Ummu Habiba moomu nga xam ne mooy soxna si, mooy doomi Abu Sufyaan, mu labal ko ko, labatal ko ko comme soxna. Bi mu jotee leetar Yonent bi, jàng ko, yónni ki ñu wax Abraha, na ko demal ci Ummu Habiba, boo demee nga soloo ko bëgg-bëggab Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, Abraha ta daal di ñëw. Bu ñëwee daal di wax loolu Ummu Habiba, na ko Najaasi yu de moo ma yónni, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bind leetar di la labat, ne fa laa bëgg soxna. Ummu Habiba daal di bég ba lépp lu ko Najaasi yu mayoon mu jël ko rek may ko Abraha ta moom. Waaw, ngir kontaan ci labatal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Abu Sufyaan bi mu déggee loolu, ñu ne ah, Abu Sufyaan bi mu déggee ne Ummu Habiba may nañ ko Yonent bi, mu ne ah, moomu le kuy de kon kenn du kuñ bakkan. Daal di wax loolu ak lu muy bañ ba Yonent bi jamono yooyu loola la wax. Ba ka defee nag ñu daal di may Ummu Habiba Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne nag Yonent bi ñibbisi na bayoo koo Xaybar, ñibbisi Madinatu Munawwara, Jaafar nag daal di ñëw ànd ak Ummu Habiba, daal di indil ko Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak teraanga yu bëri. Waaw, fekk booba Yonent bi jotagut xibaar ci ne Najaasi yu tuub na, dugg na ci diine Islam, ndax bind na leetar yónnee ko far ndaw ya des ci xàll bi. Waaw, Jaafar moomu nag moo ànd ak Ummu Habiba indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye indi xaala nag leetar ab Najaasi bi. Bu ñëwee nag fekk booba Yonent bi ba ko na Xaybar am mbàgg mu rëy. Ba ko defee nag Jaafar ñëwal ko ak Ummu Habiba, ànd ak leetar ab Najaasi bi nga xam ne ci lay tegtale ne moom dugg na ci diine Islam. Bés boobu ci la Yonent bi wax ne man daal xaw ma ban bég laa war a bég, man xaw ma maanaam ñib si gu Jaafar ñib si ci laa war a kontaan, waaw, wala boog sama siit bii nga xam ne moom lañ ma may ci laa war a kontaan, wala ci fatu Xaybar bii nga xam ne moom laa am ci fatu bii ma am ci Xaybar ci laa war a kontaanam, jébbalug Najaasi gi laa war a kontaan. Waaw, mi ñeenti mbégte yoo xam ne Yàlla boole na ko jox ko yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba ko defee nag, bi loolu amee, yonent bi wax Jafar na ko: asbaxta xalqi wa xulqi, yow de ni du nga sama jikko, ni du nga itam sama jëmm. Waaw, sama bind ak sama jikko yépp ni du nga ma ci. Bi mu waxee loolu, Jafar daal di fecc. Waaw, Jafar daal di fecc ci kanam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ba mu ko waxee loolu. Waaw, benn bés yonent bi wax na Seydou naka: yow sama mbokk nga, sama sang nga. Seydou daal di fecc ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaan leen benn bés na ko: anta minni wa ana minka, yow Alioune ci man nga bawoo, ma nit ci yow laa bawoo. Alioune moom itam daal di fecc ci kanam yonent bi. Ñii fecc nag ci sufiyanke yi, fecc foofu lañ ko jëlee na dagan, moo waral ngay dégg ñuy wax ay dukk teg yeneen ñu ne mel. Waaw, waaye nag bi nga xamee ne Najaasi radiyallahu anhu génn na àddina, sonn gisee yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, Jibril ñëw solo yonent bi naka: Najaasi yu génn na àddina, sa borom nee na nga jullee ko. Sama borom daal defal yonent bi kasful hijaab, ñu dindi kiiraay yépp. Jibril jegel ko Najaasi yu ba mu jënoog ab niwam, daal di ko jullee. Waaw, loola Yàlla defal na ko Najaasi yu. Bu ko defee nag moo waral sama borom di wax ne foo fekk nasaraan mooy gën a bëgg ab jullit ab yahud, ndax yahud moom moo gën a bañ ab jullit. La tajidanna, wallaay da nga fekk ashada naasi gën a tar ci nit ñi daawatan ci nooneel illa seen ñal gaañi nga xam ne amanu gëm nañ Yàlla al yahuda mooy yahudi, wala seen ak gaañi nga xam ne ashraku bokkaal nañu Yàlla rek, ñoom ñoo gën a bañ ab jullit. Wala tajidanna, wallaay da nga fekk aqrabahum gën a jege ci ñoom mawaddatan ci cofeel lilla seen ñal gaañi nga xam ne amanu gëm nañ alla seen mooy ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne inaa ko ñun nasaara nasaraan lañu. Daalika loolu lu ko waral nasaraan gën a bëgg ab jullit ci yahud bi annahum ci sabab su naka moom bi anna minhum ci sabab su naka nekk na ci ñoom ki si seen ay borom xam-xam wa ruhbaanan ak labbe ay jaamukati Yàlla waa noom na ko ñoom laa yastakbiruuna duñu réeru de. Wa izaa sami'u boo xamee ne dégg nañ maa unzila la wàcceef na ko ila rasuuli jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran, taraa nga gis a'yunahum seen bët yi tafiidu di bëbb mina dam'i ci ronxañ mimma arafu ngir luñ xam minal xaq ci dëgg. Yaquluuna dañuy wax ne rabbana yow sama baram amanna ñun de gëm nañ, dëggal nañ sab yonentu, faktub naa Yàlla nga ñu bind maa shahidina ànd ak way seede. Waaw, loolu la ñu wax ne wax dañuy waxit maa lanaa de duñu ñeel, maa lanaa lan moo ñu ñeel, wa maa lanaa lan nañu ñeel, laa nu'minu ba duñ gëm billaahi ci Yàlla, wa maa jaana ak lu ñu dikkal minal xaq ci dëgg, wa natma'u ñun dañuy yaakaar an yudxilanaa ba dugal ñu rabbana suñu borom maal qawmi ànd ak nit az-saalihiina ña raway baax de, ñu dugal ñu aljana maal qawmi ànd ak nit as-saalihiina ña raway baax de. Fa asaabahum daal di leen yool Allahu Yàlla bi maa qaalu ca lañ wax, Yàlla fayee leen jannaatin ay tool tajrii yoo xam ne day daw min tahtihaa soron tool yooyu le anaaru dexe xaalidiina mbir ma ñu raway natt seen biir fiihaa ca tool ya ba faw. Wa zaalika loole jazaa'ul muhsiniina mooy fay way rafetali de. Wala seen gaa ñi nga xam ne nag kafaru dañoo weddi Yàlla wa kasabu ñu dolli weddi bi ayaat naa suñuy kàttee ulaa'ika ñooñu la gaay asaabul jahiim ñoom ñooy waa sawara de. Ñu weddi Yàlla ba pare nag weddi kàttee bi Yàlla yi ñoom ñooy waa sawara de. Képp koo xam ne gëm na Yàlla dana dugg aljana, ku weddi Yàlla dugg sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kullukum yadxulul janna illaa man abaa. Mu ne yéen ñëpp da ngeen dugg aljana looy ku bañ. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuy bañ a dugg aljana kana? Mu ne képp koo xam ne gëm na ma, dëggal ma, wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah dugg aljana. Ku ma gëmut dëggaloo ma nag bañ a wax baatab laa ilaha illallah kooku mooy ku bañ. Waaw, benn buur war na nga waram bés dem ci benn dëkk, dëkk boo xam ne Abu Yazidul Bastaami fa la dëkkoon. Bi mu demee ba ci dëkk ba mu laajte ndax xam na ci dëkk bi koo xam ne fekkee na dundam Abu Yazidul Bastaami. Mu ne ko waaw, am na mag mu màggat mu fi nekk de moo xam ne fekkee na bésam.
Mu ñëw ñu xool ko, mag ma daal di ñëw. Ñëwee mu ne ko waaw, dama lay laaj ndax mokkal nga dara loo xam ne yaa ngi ko jële woon ci Abu Yazid al-Bastami, loo ma mën a nettali? Mag mu ne ko waaw waaw, daanaa dégg Abu Yazid al-Bastami mi wax ne képp ku ma bëgg doo dugg safara. Loolu daana ko wax moom, ku ma bëgg rek doo dugg safara. Ba ko defee buur bi daal dina subhanallah, loolu naka lay nekkee te Abu Jahl gisoon yonent bi te dugg aljana dem safara? Bu fekkoon ne moom Abu Yazid al-Bastami ku gis doo dem safara kay, Abu Jahl mu gis yonent bi kanaa du dem safara. Waaye waaja paa bi daal di ko tontu buur bi ne ko ee yow buur, Abu Jahl gisutoon Rasulullahi, waaye lam gisoon mooy jirimab Abu Talib bi. Waaye bu gisoon Rasulullahi konoon dana dugg aljana, konoon dana ko gëm dugg aljana. Kon gis Muhammadu Rasulullah ak gis Muhammad ibnu Abdullah du benn. Foofee nag la buur bi daal di déggee wax ja, daal di dëggal waaj. Bu ko defee nag kon ñaari melo yooyu melo lañ yoo xam ne yu wuute la. Kon yonent bi fa amee melo jëmmu ak melow aqida. Fekkee ne nag melo yi nga xam ne asxaas la, bokkut ak muxtaqadaat yi. Su fekkee ne muxtaqadaat yi am nga ko, dafa yóbbaale asxaas, waaye asxaas yi moom mënta yóbbaale muxtaqadaat yi. Looloo waral boo gëmee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lu mu indi yëpp, su boobaa rek soo gëmee lu mu indi yëpp rek gëm yoon Muhammad Rasulullah. Waaye boo gëmul lu mu indi, gëmoo Muhammad Rasulullah, Muhammad ibn Abdullah kon ngay gis yow, waaye gisoo Muhammad Rasulullah. Waaw, looloo waral nag ñun ñii nga xam ne ñu ngi ci xarna 15, gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisuñu ay kawteefam, waaye nag dañ koo dégg ay kawteefam, waaye alquran moom gis nañ ko. Ñu gëm yonent bi, dëggal alquran, dëggal ay kawteefam. Waa Quraysh nag ñoom janoon nañoo jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, janoo ak ay kawteefam te taxul ñu gëm. Waaw, kon ñun la Yàlla wërsëgal muxtaqadaat yi. Waaw, ñoom Yàlla asxaase la leen wërsëgal. Asxaase nag mënta yóbbaale muxtaqadaat yi, waaye muxtaqadaat yi fa yóbbaale asxaase. Waaw, looloo waral ñun ñii nga xam ne gisuñu yonent bi, mel na ni gis nañ ko, dëkk nañu ak moom, nekk nañu ak moom. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuharrimu tayyibaati maa ahalla llaahu lakum. Sababu wàcceeg laaya jooju, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waar saxaaba yi benn bés, waar goo xam ne jotal na lool, yëngal na seen xol, ñu tuur ay ronqañ. Waaw, ba ko defee nag 10 ci saxaaba yi dajee ci néeg Usmaan bun Mas'uud, nga xam ne saxaaba yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom 10 ñooñu ba dajee la wax ñu ne dañuy làbbeku, mooy jaamu Yàlla rek dañuy takkoo fi mu ne, dootuñ baati jaamu Yàlla, dañuy takk seen bopp, dootuñ nekk ay góor, danañ bay lekk yàpp, bay laar parfum, bay takkoo xoor ba faw, duñ dog benn bés, du julli guddi ak bëccëg, dootuñ nalaw ba keroog ñuy dee. Loola moo leen gaar ci waar wa leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waar. Bi yonent bi yégee loolu, daal di ñëwal leen ne leen waa yéen li ngeen lu may dégg yéen a ko wax. Ñu ne waaw, ñoo ko wax. Yonent bi ne leen labbehu ak tàpp sa bopp ak bàyyi tey yi, ndax yéen a ko wax? Ñu ne waaw. Yonent bi ne yow Usmaan bun Mas'ud, defal ndànk, xamal na labbeeg sama xeet mooy jihaad, waaye labbe gu ngeen xam bokkul ci islam. Waaw, bi mu ko waxee loolu, Usmaan na ko kon ma tàpp sama bopp dootuma nekk góor. Mu ne ko tàpp sama xeet mooy takkoo xoor, waaye du dem di rey sa ngóoram. Mu ne ko kon danaa fase sama jabar wala nga xam ne dootuma ko dikkee ba faw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko defal ndànk ba tey. Waaw, soo mënee takk ñaar ba ñett ba ñeent nanga ko def. Waaw, kanaa xamoo ne yow saa woo jotee ak sa soxna te Yàlla dogalul ca doom, jotee googa Yàlla dana ca bind benn jaam mu de la xaar aljana. Xamoo loolu?
Su fekkee da ngaa joteeg sa jabar, Yàlla dogal ca doom, doom ja bu fekkee ne dafa dee njëkk ngay dee, bu la jiitoo yawmal qiyaam moo lay rambu. Su fekkee yow yaa dee njëkk sa doom ja nag, dana nekk leer goo xam ne yawmal qiyaam moo lay niital. Mu ne ko kon de loolu duma ko ñàkk def, waaye nag kon dootuma lekk yàpp. Yonent bi ne ko defal ndànk yow Usmaan, xanaa xamoon na man damay lekk yàpp. Waaw, fépp fu ma ko fekk danaa ko lekk, te lu ma laaj, su ma laajoon sama borom na ko damaa bëgg nga lexal ma yàpp, mu lexal ma ko. Kon kay Yàlla ba ñu yàpp, lu tax yow nga ne doo lekk yàpp? Mu ne ko d'accord, danaa lekk yàpp, waaye kon dootuma laal parfum. Mu ne ko ah, lu tax nga wax loolu te man may parfum? Man damay parfum di jëlal, su ma parfum tey mën naa jëlal jëlalaa, waaye xajjuma moom parfum munu caa ñàkk. Kuy dem jumaa foog nga laal parfum. Mu ne ko waaw, kon danaa laal parfum, waaye kon damay julli rek, dootuma nelaw. Waaw, damay xoor, dootuma dog. Yonent bi ne ko dafa tànk Ousmane, ndax man yonent bi damay julli di nelaw, damay xoor di dog, te képp koo xam ne da ngaa sib sama sunna bokkoo ci man. Waaw, foofee nag ci la Yàlla wàccee laaya ji. Waaw, laaya ji nag xaw naa xas ko naan teeg la ko jiitu, ndax laaya ji ko jiitu Yàllaa ngi tagg xisiisin yi, mais borom xam-xame nasaraan yi ak labbe yi ci seen melo, ndax ñoom dañoo bay àddina complètement. Waaw, loolaa waral nag saxaaba yi bi Yàlla taggee xisiisin yooyu, ñoom ñu jeneer mbaax boobu ba waral ñu mbébétoon yii nga xam ne moom lañ mbébét: bàyyi lekk ak lekk yàpp, bàyyi laal parfum ak bàyyi ànd ak jigéen ak taxoo xoor ak ñàkk nelaw ak yooyu yëpp. Tagg gi Yàlla tagg labbe yi ak nasaraan yi seen mbaax googu ñu nekk, looloo waral julli di daal di mel ni dañoo xeme moon loolu. Ba nga defee nag Yàlla wàccee la yi di leen war ne leen ñooñu di xisiisiin yi ak ruhbaan yi lañ nekk lu mu baax baax kat, jullit yi ñoo leen gën. Waaw, ba nga defee nag foofee nag lañ sante Yàlla. Kon aaya ji mu ngi tere jullit yi ñuy xaraamal lu Yàlla daganal. Waaw, comme nu mu leen teree ci njëlbéenal saar wa daganal lu Yàlla xaraamal ca awfu bil uquudi uhillat lakum bahiimatul an'aam. Kon kuy daganal lu Yàlla xaraamal dafa mel ni ki kuy xaraamal la Yàlla daganal rek benn la. Waaw, soo borom ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm Alquran, laa tuharrimu, bu ngeen xaraamal, tayyibaati maa, way tey yi nga xam ne ahalla daganal na ko laahu Yàlla lakum ñeel leen de. Yu dagan yi leen Yàlla, yu tey yu leen Yàlla daganal, bu ngeen ko xaraamal seen bopp. Wala tahtadu, bu ngeen jéggi dayo ci mbiram Yàlla. Na laa naka Yàlla laa yuhibbu, du bëgg, almu'tadiina, way jéggi dayo. Wa kulu, lekk leen, mimmaa razaqakum, ci li nga xam ne wërsëgal ne leen ko Allahu Yàlla, halaalan, mu di aji dagan, tayyiban, di aji teey. Wattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla, lazi Yàlla mi nga xam ne antum yéen mu'minuuna, way gëm ngeen bii ci moom de. Yàlla mu ngeen gëm, ragal leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla farataal na farata yi, bu ngeen ko sànk, waaye xem loo nañu fañ war a xem, bu ngeen ko jéggi. Xaraamal na ay yëf, bu ngeen ko xotti. Noppi na ci ay yëf ngir yërëm leen, bu ngeen ko sulli. Waaw, yërëm leen rek a tax Yàlla noppi ca, waaye fàttiwu ko. Kon nag bu ngeen ko sulli. Ku gën a tar ay tooñ ci jullit yi mooy ku bëril ay laaj, di bëril ay laaj ba bëril ay laaj ci lu dagan ba far xaraam, kooko dàq tooñ. Waaw. Jëfandikoo yu dagan yi nag yàqu dara ci xàq jaam bi, mënta dox dara ci diggante jaam bi ak boromam. Waaw, ku jéggi dayo nag soxla xoo xamal yu neex yi rek ci ñam, ci lekk, loola xëy na mu xër ko ci fàggu ay xalaal, soxla xoo àddina ba fàttee jaamu Yàlla. Looloo waral léeg-léeg daw ka di baax. Waaye koo xam ne dangaa xañ sa bopp yu neex yooyu, na ngay làbbeku comme ni ko làbbe yi di defee, loola itam dana nekk loo xam ne dana wàññi Jikkooy doomu aadama, ndax dana wàññi am xelam. Te xam na ci ñam yi yoo xam ne day dëgëral jëmmi doomu aadama, di dëgëral am xelam. Te maarifatu billaahi mënta am xànd ak sa xel manqué, ndax xel mu mat rek moo koy joxe. Ndax mënoo ñàkk xalaat, mënoo ñàkk def ay xaatim, te loolu aw xel moo koy def. Te xañ sa bopp ay lekk ak ay naan ak yu neex dana indi sa jëmm ji feebalaas, waaye dana ko indi ci sa xel mi itam. Looloo waral làbbe yi nekk ñoo xam ne ñoom mënuñoo xegg mukk ci maarifatu billaahi, ngir na seeni xel dafa manqué. Kon nag li la Yàlla daganal dee ko jëfandikoo, waaye dee ci bañ di jéggi dayoo ko. Waaw, borom ne laa yu'aaxizukum, di leen jàppee nag Allaahu Yàlla bi laxwi, ci neen ngay aji nekk fi aymaanikum seeni ngëñ. Yàlla di leen jàppee ngëñal laxwu, mooy ngëñ goo xam ne borom mu ngi koy gëñ waaye jubluwut gëñ ga. Lu mel ni nga ne déedéet, wallaahi, ah kay, wallaahi, danaa dem kay, billaahi. Loolu yëpp nga koo wax rek, waaye yow jubluwoo ci gëñ. Su boobaa nag loolu moom Yàlla jàppewu leen ko. Walaakin waaye yu'aaxizukum, Yàlla da leen di jàppee bimaa aqadtum, ci li nga xam ne fas ngeen ko aymaana ci ngëñ de. Lu ngeen fas ci ngëñ te mooy jubli ngeen ko, loola la Yàlla di leen jàppee de. Fa kafaaratuhu, kafaara ngëñ googu, bu fekkee ne teñu ngeen, it'aamu ashrati masaakiina, mooy leyal 10 miskin, min awsati maa, ci lu gën a digg doomu ci li nga xam ne tut'imuuna, da ngeen ko lelal, da ngeen ko lexal, ahliikum, seeni ñoñ de. Kon képp koo xam ne dangaa gëñ, nga teñu si sa ngëñ ma, mooy gëñ dara ba pare te defoo ko. Billaahi, suba danaa dem kër ma jigéen, bët set demoo, ak lu la mën a gaar ba demoo, yaa ko gëñoon. Gannaaw demoo nag, na nga lexal 10 miskin, miskin bu nekk nga jox ko mudd. Ci loo koy lexal? Ci li nga xam ne moo gën a digg doomu ci dundam dëkk ba nga nekk. Bu leen fii lu mel ni dugub ngay jox ko. Xulafaa, maanaam aima arbaa, mazahib yi arbaa am nañ ci wuute leyal 10 miskin. Maalik ak Saafi yow dañoo wax ne miskin bu nekk mudd nga koy jox. Dana doy nga moom loo ko ko, mooy nga dem jox ko ko. Waaye nag jëm koo def lekk wala yu mel noonu, dem jox ko ko pour dund, loola moom mënu. Ñoom lañ la wax. Abu Hanifa moom dafa wax ne dundal leen dana doy, lu mel ni jox leen ñu añ wala nga jox leen ñu reer, mu ne loolu dana doy. Waaw, ndax Alquran dafa wax ne it'aamu ashrati masaakin min awsati maa tut'imuuna ahliikum. Mu ne gannaaw nag min awsati maa tut'imuuna ahliikum la Alquran wax, mu ne kon defal leen ko ab añ wala defal leen ko reer, kon dana daga. Moom foofu la sukkandiku. Waaye doomu aadama aadaam ci lexal ñam mooy ñi ngay jox ñam nga moom leen dund ba, waaye duut ne yaa leen koy lexal. Waaw, bu fekkee na tey dañ naan lele dëkkandoor boo xam ne xamul luñ lekk, ñu ne la lexal ko. Su boobaa nag lexal gi jubluñ ci maanaam toggal yët ko, waaye nattal jox ko lañ ci jublu. Loola nag moom ci la Maalik dëggu ak Saafiyu. Looloo waral ñu ne kon miskin bu nekk danga ko jox benn mudd. Waaye bu fekkee ne xañ ak reer la, léeg-léeg mën ngaa jox miskin loo xam ne fa koo añee wala fa koo reeree mu suur te du jeexal mudd ba, wala mu lekk ci añ wala ci reer loo xam ne ëpp na mudd. Looloo waral daal miskin bu nekk benn mudd, loolu mooy yoon wu gën a jub. Soo borom ne aw kiswatuhum, wala xodd leen, wala nga xodd leen. Waaw. Koddaay la nag, bu fekkee ne moom nga tànn, bii góor mbubb nga koy jox ak kaala ak ndaraxlaay, buy jigéen ba am grand mbubb kaala ak sir, loola moom ngay xoddee. Miskin bu nekk boo ko xoddee itam ba mat 10 miskin baax na. Aw tahriiru raqabatin, wala goreel jaam, wala góor jaam Bu gëm nga goreel ko ci islam. Fa man lam yajid, ku xamut nag lii ñu wax, xamoo loo leelee 10 miskin, xamoo loo goreeleel jaam, xamoo loo leen xoddee, fa siyaamu ñeel na ko xoor salaasati ayaamin, fa siyaamu salaasati ayaamin, ñeel na ko kafaara xoor 3 fan. Subaa nga xoor 3 fan yoo xam ne mooy seen kafaara. Kafaaratu aymaanikum, loolu mooy kafaaraay seen ngëñ. Ida xalaftum, bu fekkee ne gëñ ngeen ci Yàlla ngeen teñ, loolu ngeen di kafaara. Waxfazu, sama borom ne na ngeen wattu nag aymaanikum seeni ngëñ, na ngeen wattu seeni ngëñ. Kuy gëñ na nga gëñ ci loo xam, ndax Yàlla du moroom, ba saa su la neexee nga gëñ ci moom, boo paree def la la neex. Sama borom ne kazaalika, naka noonu, yubayyinu lay biralee laahu Yàlla lakum ñee leen ayaati ay kaafeefam, la'allakum ndax yéen tashkuruuna ngeen mën a sant Yàlla de. Yaa ayyuhal lazina aamanu, e yéen gaa yi gëm Alquran, innamal xamru, xam leen na sàngara, wal maysuru ak xonji. Innamal xamru, naka sàngara, wal maysuru ak carte laa wax, wal ansaabu ak xërëm yi, wal aslaamu ak bant ndal yi, yooyu yëpp day rijsun sobe lañ, min amali seytaane, bokk ci jëfi seytaane de. Fajtanibuuhu, teet leen ko yéen jullit yi, la'allakum ndax yéen tuflihuuna ngeen way texe de. Sàngara ak karta ak xërëm yi le ak bant ndal yi ngeen di séddale ko comme niñ ko jàngee démb, yooyu yëpp day nekk na loo xam ne sobe la. Na ngeen ko teet, ci jëfi seytaane la bokk. Na ngeen ko teet ndax ngeen texe de. Fajtanibuuhu, teet leen ko, la'allakum ndax yéen tuflihuuna ngeen texe. Innamaa yuriidu, xam leen ne dafa nammu a seytaanu iblis an yuqi'a ba tabal rek baynakum seen diggante al adaawata ak nooneel wal baxdaa ak mbañeel fil xamri jaaree ko ci sàngara wal maysiri ak carte de. Wa yasuddakum, da leen a bëgg a dëdd an zikri laahi walis tudd Yàlla de. Soxlaa leen leen rek ba walis tudd Yàlla, wa ani salaati ak walis julli de. Loolu rek la seytaane bëgg. Fa hal antum, ma ndax yéen muntahuuna way daytalu ngeen, ndax da ngeen ko bàyyi waay. Bi mu waxee loolu rek Umar ibn Xattaab ne intahayna yaa rabbi, banañ yow Yàlla, banañ. Kon loolu mooy xaraamal ak sàngara. Waaw, nga xam ne lii mooy aayaab ñeenteel ci sàngara. Ndax laa taqrabu salaata wa antum sukaara hattaa ta'lamu maa taquluun. Xawar ne allahumma bayyin lanaa fil xamri bayaanan shaafiyan. Yàlla dañu di ci wax ba wax aaya ji yaa ayyuhal lazina aamanu innamal xamru wal maysiru. Wane na nag bi mu waxee ba ca fin ba war ñu ayib yi sàngara amee ak musiba yu muy mën a def. Ba pare fa hal antum muntahun. Loola mooy tegtale na baleen rek. Ndax lu bon moom buñ la ko waxee ak lu mu la mën a lor ba noppi na la ndax da nga bàyyi, loolu mooy bàyyi. Yàlla na seytaane dafa bëgg dugal ak nooneel ak mbañeel seen diggante, jaaree ko ci sàngara ak karta. Ndax luy xaadaat naankatu sàngara yi mooy dañuy dajee fa ñuy naanee sàngara, foofu la ñuy dajee. Buy kër fa la ñuy dajee, buy baar fa la ñuy dajee. Luñ ci jublu mooy soppante. Waaye nag buñ naanee ba màndi nag dañu noonoo, di saaga ante, di dóorante, di xeex. Loolu sàngara ko waral. Seen jubóo ga ak seen bennoo ga la seytaane bëggut, moo waral mu pexe loolu. Carte moom itam am folo moo xam ne danga ci amee xalal joo xam ne liggéeyoo ko. Koo xam ne ngaa dem gañe xalal, sa xalal du dolleeku te liggéeyoo, da nga kontaan. Waaw, koo xam ne dañ koo gañe, dana indiwaat xalalam, dolleexaat ngir yaakaar gañe. Ñu gañexaat ko, mu dem jëlaat indi ngir yaakaar gañe. Ñu gañexaat ko, noonu lay toppee di ko topp ba sa xalal yépp jeex. Yow mu ñuy gañe, sa xalal yépp bu jeexee rek, ki la doon gañe moom korog lay nekk sab noon. Waaw, su fekkee na ngay gañe nag, di gañe ba xam ci lu bëree bëri, da nga bég, sa mbégte loolu it dana la kontaan loo, ba boo sàgganut mu foloo la, ba loola tudd Yàlla, sàggan loola julli, nekk loola ca la la neex. Looloo waral Yàlla na fa hal antum muntahun. Umar ibn Xattaab ne intahaynaa yaa rabbi. Yàlla melal na sàngara ci melo yu bon yii.
Amali seytaan. Innama yuridu seytaan an yuqi'a baynakum al-adaawata wal baxdaa fil xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa ani salaat. Gannaaw bu ñu leeralee musiba yi ne ci sàngara yépp ba noppi, ci la waxee nag fa hal antum muntahuun. Xamar na intaay na boobu nag la sàngara xaram, waaye duut comme ni ka ñu réer di waxe naan sàngara xaraamut. Yàlla fa ñoo laaj sàngara rek, laaj nañ sàngara Yàlla ci nu Amar waxee bayyin lanaa fil xamri bayaanan shaafiyan. Yàlla leeralal ñu lu nekk ci sàngara, noppi, ñu nit ñu noppi, ñoom loolu lay wax. Waaye ba léegi daal Yàlla tuddut xaraam. Kon sàngara des na dagan. Luñ bëggoon mooy bu Yàlla waxee liy doyadi musiba yi sàngara indi yëpp ba noppi, daa dina laaj sàngara xaraam na ci yéen. Ñoom loolu la leen xaar. Waaye ñu ne gannaaw Yàlla fa wax fa hal antum muntahuna, ndax da ngeen daytalu bàyyi, ndax da ngeen ko bàyyi rek la Yàlla wax. Ñu ne kon Yàlla fa ñoo laaj noppi, ñu nit ñu noppi, sàngara wéy di dagan. Loolu ci ndof la bokk. Ndax bu fekkee ne am mbir dañ laa wax mbon ga ca nekk yëpp, léeg-léeg nit balaa wax ne la ah nangam ji de lu bon la, nangam ji lu bon la, nangam ji lu bon la, bu waxee pare na la waa ndax loolu da nga ko def yow, lu cay topp déedéet. Loolu mooy bul ko def rek, ndax da nga ko def mooy bul ko def. Waaw, kon fa hal antum muntahuuna mooy intahu, deetulu leen, bàyyi leen. Waate yoo soo borom na ngeen topp laa Yàlla, waate yoo na ngeen topp rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaroo na ngeen moytandiku de, na ngeen moytandiku mooy Yàlla yi. Feen tawalaw bu fekkee ne feen tawalaytum bu fekkee ne dëdd ngeen wala ngeen topp Yàlla, fa'lamu na ngeen xam ne annama ala rasulina naka déet di war suñ ndaw li albalaaqu lu may jotal, wala fa'lamu na ngeen xam ne annama ala rasulina naka war na suñ ndaw li le albalaaqu jotal rek, almubiinu gaaji biir de, jotal rek moo war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye duut fa leen di forcé de. Bu loolu amee nag, laaya ji bi muy wàcc xam na jullit yi ñoo xam ne fekkut leen fi, mais araam ak sàngara si. Te booba xibaar yi yaatuwut ni, xam ñoo xam ne ñu ngi ci tukki dem commerce, nekk ci àll bi ñoom di naan sàngara rek, te fekk sàngara xaraam na te yëguñ ko. Ak ñi nga xam ne dee nañ ci naanam sàngara te booba xaraamalu guñ ko woon. Waaw, jullit yi nag yaakaar na ñi ko xamut ak ñi dee njëkk naan gi leen ko naan daa leen lor. Soo borom nag wàcce laaya ji. Nan lay sa nekkut ala la seen de war gaañu nga xam ne amanu gëm nañ Yàlla, wa amilu ñuy jëf asaalaati farata ak jàng julli yeeg naafila yi, junaahun bakkaar waru leen fii ma ta'imu ci li nga xam ne naan nañ ko ci sàngara rek, wala ñu lekk ko ci karta. Fii ma ta'imu ci li nga xam ne lekk nañ ko ci karta wala ñu naan ko ci sàngara, loolu dara du leen ca war. Iza mattaqaw bu fekkee ne ragal nañ Yàlla ba bay yu xaraam yi, wa amanu ñu gëm Yàlla, wa amilu ñu jëf asalaati farata julli ak naafila yi, su ma taqaw topp ñu ragal Yàlla saxal seen ak ragal, wa amanu ñu daal di gëm Yàlla de, bàyyi mooy Yàlla yi, su ma taqaw topp ñu ragal Yàlla ba tey, wa ahsanu ñu rafetal, wallaahu Yàlla yuhibbu dafay bëgg almuhsiniina way rafetal de. Loolu mooy iman, islam, ihsan. Loolu moo waral ñett ittaqaw yi ñëw. Iza mattaqaw wa amanu moo ñu gëm Yàlla. Waaw, ragal Yàlla ba gëm ko. Su ma taqaw wa amanu mooy ñu ragal Yàlla ba xamatul ko, mooy islam. Su ma taqaw wa ahsanu mooy ñu ragal Yàlla ba rafetal, muy iman, islam, ihsan. Waaw. Ba ko defee nag, kon sàngara xaraam na. Waaye ñoom jullit yi dañoo yaakaaroon ne mënuñoo nangu mukk ngir ne dafa wàcc ci ñi nga xam ne ñoo dee njëkk sàngara di xaraam. Ndax Yàlla lu mu indi iza, baatab iza, te iza lu muy tegte la mooy mustaqbal. Waaye dañoo sànk ci loolu rek. Waaw. Kon ñi nga xam ne dañoo fàddu woon, fekkul leen fi, Ak ñu dee njëkk Yàlla di ko xaraamal, lañ ca naan ak lañ lekk ci karta, loola moom xaraamu dara, benn bàkkaar fekkul liñ ci. Looloo waral Yàlla indi ñetti taqwa foofu, ndax diine ñetti ponk la: islaam, iman, ihsan. Yàlla daal di baamtu baata taqwa ñetti yoon, muy suma taqaw fi maqaamil islam wa amanu, suma taqaw fi maqaamil iman wa ahsanu, mu teg ci walaahu yuhibbul muhsinin min ihsan. Waaw, kon ab jullit day xamatul Yàlla, islam mooy jiitu. Boo amee islam soog a am iman, soo amee iman soog a am ihsan. Islam ak iman ak ihsan. Ihsan nag moom mooy raaya bi, mooy dayo bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firil nañu ko ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi gis Yàlla, xam ne boo gisul Yàlla, Yàlla moom mu ngi lay gis. Sama borom ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm alquran, la yabluwannakum, danañu leen natt, dana leen nattu Allahu Yàlla bi shay'in ci dara mina saydi ci rab, rab woo xam ne tanaaluhu dana ko jot aydikum seen loxo wa rimaahukum ak seeni guntu, seen loxo ak seeni guntu dana ko mën a laal. Lu waral Yàlla def loolu nag? Li ya'lama ngir na xam Allahu Yàlla man yaxaafu ko koy ragal bil xaybi ci lu fàddu de, ci lu fàddu de. Waaye fa man ihtadaa, képp koo xam ne dafa jalgati baada zaalika gannaaw tere rëbb googu de, fa lahu ñeel na ko azaabun mbugal aliimun baaji miti de. Bi Yàlla béralee li nga xam ne mooy lu dagan ak lu xaraam, mu indi nag benn xeet woo xam ne foo koo jagleel rëbb ci xàq ki nga xam ne dafa xarmal xaj, wala mu nekk ci wurum jë fi nga xam ne laal fa dara dafa xaraam. Yàlla na bu ngeen xarmalee xaj, Yàlla dana leen nattoo ay rab yoo xam ne dañuy ñëw ba jege leen, nga xam ne boo tàllalee sa loxo sax, picc moo xam ne boo tàllalee sa loxo sax mën nga koo laal, wala nga yëkkati sa xeej bi nga xam ne moom ngay jamee, xeej boobu dana ko xaw de laal. Waaye nag loolu Yàlla fa leen koy nattoo di màng rabi xàll yooyu ak picc yooyu ñi leen di jege, du xool ba xam ndax li leen Yàlla tere da ngeen ko baax wala ndax maanaam da ngeen ko def. Moo tax may dégg Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ne ku ñemee histoire ni Yàlla moom mësu koo gis. Mu ne ku ko gën a ragal, ku ko gën a yàkkamti ab xeex. Waaw. Soo borom ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yu gëm alquran, laa taqtulu, bu ngeen rëbb asayda rab, wa antum, te mbir moom yéen, hurumun, ngeen da way xarmal. Ku xarmal xaj wala nga xarmal xamra bu rëbb. Wa man qataloo, ku ko ray nag, minkum ci yéen, mutaamidan, muy aji tay ko nag, fa jazaa'u misla ma qatala, fa jazaa'u misli ma, ñeel na ko fay ak li nga xam ne, ñeel na ko fay kem bi nga xam ne qatala, rey na ko, mina naami, ci juru kër. Waaw. Yaxkumu, dana xatte bii ci moom, sawaa adlin, ñaari way maandu, minkum ci yéen, ñoo xam ne maandu nañ te xam nañ xatte te gore. Looloo waral Ibnu Abbas xatte ak Omar ibn Xattaab ak Aliyun ne lu ñuy wax banjooli, ku ko rey, danga ko remplacer gëlëm ak badd na. Banjooli mooy yooyu seen doq yu gudd lool nekk ci àll bi, dañu am ay butu butu. Bu fekkee moom nga rey, gëlëm nga koy remplacer, moom ngay dem yóbbu ko ca wurum jë, ca fa ñuy reyee haddi yi, ray ko, daane sarax ko miskin yi. Ibnu Abbas ak Abu Ubaydata xatte nañ mbaam xàll ak nagu xàll, ku ko rey ñu ne nag ngay rey, jaamoo ko Yàlla, sarax moom nga koy waxte.
Waaye Ibnu Umar ak Ibnu Awf xatt nañ ci kuj biir lu mel ni badom, ku ko rey danga ko remplacer benn gàtt moom ngay rey joxe ko ci Yàlla, lu mel ni bëy wala xar. Ibnu Abbas it xatt na lu mel noonu. Waaw. Ak Omar moom itam xatt na lu mel noonu, ak ñu dut ñoom ñaar sax. Ba tey Ibnu Abbas ak Omar ak ñu dut ñoom ñaar xatt nañ ci pittax ne ku ko rey moom itam da nga rey, da nga joxe gàtt lu mel ni bëy wala xar. Ndax ñu ne pittax dafa niroog koj biir lu mel ni kéwél, maanaam dafa niroog moom ak naan, ndax koj biir day naan di siggi, di naan di siggi, pittax it noonu lay naan. Loola nag Yàlla wax na ko ne ñaari way maandu ñoo koy xatte. Xaddi yéen mu nekk di xaddi yu joo xam ne danga ko fay baalixal kahbati, kahbati mi aji jote ca kaxaaba, yóbbu ko ba ca hurum jë nga rend ko fa, sarax ko miskin yi. Waaye du ne fu la neex rek nga koy rend. Kon loolu ngay fay boo reyee rab te yaa ko tey. Aw kafaaratu taami masakin, wala nga kafaara lexal ay miskin. Waaw, miskin yooyu yaa ngi leen di lebal it ci lu ëpp ci dundam dëkk booba nga ne. Loo leen di lexal maanaam lu toll ni la nga rey, ngay xool ñaata la toll ci ay kilo, nga génnee ko ci kilo yi dugub nga jox ko miskin yi. Aw adlu zalika, wala kem bu toll noonu siyaaman ci koor, wala bu dee lu mel ni mbaam xàll nga rey, ñu ne aw nag nga koy faye, ñu xool nag wi lu mu toll ci kilo, kilo bu nekk nga xoor ko ab fan, wala nag wi lu mu toll ci mudd, mudd bu nekk nga xoor ko ab fan. Loolu moom yaakaar naa duñ ko gaawal. Lu waral Yàlla dogal loolu nag, mu ne li yazuqa, ngir na mos moom ku def loolu, wabaala amrihi, mbasu mbiram. Tooñ yum tooñ lañ bëgg a wàccee xaywa ca kawam mu mos ko. Waaye afallaahu, afa jéggal na Allahu Yàlla xamaa salafa, la jiitu nag, la jiitu njëkk Yàlla da ko xaraamal, jéggal na. Waaye wa man aada, ku dellu dem defi ko, fa yantaqimu, dana fayu moom Yàlla, dana fayu Allahu Yàlla minu ci moom de. Wallaahu Yàlla aziizun, aju not ci mbiram la, waaye suntiqaamin, borom a fayu la ci ku ko tooñ. Uhilla, dagana leef na nag, lakum ñeel leen yéen doomu aadama yi, moo xam yéen nga xarmal wala xarmalu leen, Yàlla dagana leen ci yéen saydul bahri, rabu géej. Rabu géej moom dagan na, mooy loo xam ne mënta dund lu may ci ndox, lu mel ni jën. Waaye wuuteeg loo xam ne nag fay dund ci ndox di dund ci jéeri ji, loolu daganu la boo xarmale. Lu mel ni jësit ak mbott yu ni mel ak yooyu. Lu mel ni jësit dafa xaraam ci boo xamee ne nga xarmal. Wa taamuhu, ak ñamu géej, moom it dagan na. Ñamu géej mooy loo xam ne géej gi moo ko sànni ci biti, fekk mu ngi dee. Loola dagan na nga lekk ko, la ko borom xam-xam yi firi. Abubakar wax na ne saydul baxri mooy loo xam ne yaa ko rëbb ci sa mbaal ba jàpp, wala sa ons wala yu ni mel. Bu ne taamul baxri nag mooy loo xam ne fekk nga ko mu dee, géej gi moo ko sànni ci biti. Waaw. Yàlla daganal na ko ci yéen mataan, mu di yóbbal lakum ñeel leen, wala sayyaarati ak ñeel way tukki yi, ñi nga xam ne dañuy dox. Wa hurrima, waaye Yàlla xaraama leef na saydul barri, rabu jéeri ji. Rabu jéeri ji moom Yàlla xaraamal na, waaye rabu géej Yàlla daganal. Ñu ne rabu géej ñetti xaaj la. Jën dagal na ñépp, ko xarmal ak ko xarmalu, borom xam-xam yépp ci d'accord. Mbottu itam, mbott moom dafa xaraam ñépp, mbott ngay gis dafa xaraam, kenn du ko lekk. Léeg-léeg nag nga daje ci internet bi ñoo xam ne ay lekkati mbott lañ. Waaw, lu nekk ci diggante loolu nag xam nañ ci wuute. Waaye nag rëbb jéeri moom dafa xaraam ci yéen, maa dumtum, feeg yéen a ngi sax xuruman da way xarmal.
Wattaqu, na nga ragal laa Yàlla li si Yàlla mi nga xam ne tuhsharuuna, def na ngeen pang ilay géntu moom. Jaala def na Allahu Yàlla alkaabata kaaba gi albayta mu di néeg alxaraama bërëb bañ xormaal qiyaaman mu nekk barabu taxawukaay linnaasi ñeel nit ñi, nga xam ne nit ñi si lañu taxawal seen mbitam diine lu mel ni xaj, waaye si lañu taxawal tamit seen mbitam àddina, ndax ku fa dugg da nga mucc, loo ànd ak dana mucc. Fa la ñu jëlee it ay meññet yoo xam ne dañ koy lekk. Kon Makka Yàlla def na ko muy hurum ju am qualité, def na ko muy barabu qiyaam linnaas, mooy loo xam ne dañ ciy taxawalee seen xéwén ak diine ak seen xéwén ak àddina. Biy seen xéwén ak diine mooy Kaaba gi, ndax mooy kiblaab jullit yëpp. Jullit yëpp ci la ñuy jublu ci mboolem àddina bi. Mooy barab bi ñuy jaamoo Yàlla itam, seen jaamu Yàllaay xaj. Waaye seen xéwén ak àddina it ca la nekk ngir lu am qualité la. Ndax ci jamonoy jaahiliya booba waa Makka, waa hurum ji ci xeex lañ nekk daa iman, duñ mas a tàggoo xeex. Lu may weeri xaj yi dañoo ñëw, su boobaa rek la ñuy yëkkati xeex, waaye bu weeri xaj yi di weesu rek ñu tàmbalaat xeex. Waaw, waaye nag lu waral weeri xaj yi daawuñ xeex? Ngir weeri xaj yi ci la ñu gaaw di fàggu loo xam ne danañ ko dundee ci yeneen weer yi des. Kenn ku nekk daal di fàggu dundab xat denc, bu weeri xaj yi tàmbali jeexee rek ñu songa xat di xeexaat. Lañ leen liggéey ci weeri xaj yi na moom la ñuy dundee. Yàlla nag dindil ñu loolu, defal ñu barab bu xurum jooju mu nekk barab boo xam ne barab bu kóolite la, ku fa dugg mucc. Wa shahra ak i weer alxaraama yeruñ xaraamal xeex. Weer yuñ xaraamal xeex it Yàlla def na ko muy barab bi kóolite, mooy digg Tabaski ak Tabaski ak Tamxarit ak ndayi koor. Yooyu Yàlla def na ko muy barab bi kóolite yoo xam ne nit ñi dañ ci taxawalee seeni mbir, dañ ci taxawalee seen mbiti àdduna ak seen mbiti diine. Wal hadiya ak hadiyu yi Yàlla def na ko it moom hadiyu yi mu bokkul ci li ngeen di taxawalee seeni mbir. Hadiyu yi ngeen di joxe di ko yóbbu sa hurum jee ñu koy séddale miskin yi, hadiyu yooyu kenn du ko laal, ndax maanaam bërëbu kóolite la moom itam. Wal xalaa'ida ak gàtt yu ñu ràngal yi, ñi nga xam ne dañuy bañ ku laal seeni gàtt, ñu dagg ay bant ci hurum ya ràngal ko gàtt yi. Ko gàtt boo gis mu ànd ak aw xob wala mu ànd ak ab bant buñ ko ràngal, xamoo droit laal ko. Ci kóolite yi la bokk, bàyyil mu jàll. Zaalika loolu lu waral Yàlla def ko, li ta'lamu ngir na ngeen xam ne anna laa naka Yàlla ya'lamu daa xam maa fi samaawaati lu nekk ci asmaani juróom-ñaar yëpp, wa maa fil ard ak lu nekk suuf juróom-ñaar. Wala naa naka Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf. Dafa xam luy xéwénal seeni mbir, xam luy jañ seeni lor. Waaw, xam gum ko xam te nekk gut moo waral mu xaraamal yu mel nii ci yéen ngir bëgg ngeen am jàmm balaa. Waaye i'lamu na ngeen xam ne ana laa naka Yàlla shadiidul iqaab aji tar ji mbugal la de ñaar ay noonam. Waaye wa ana laa naka Yàlla gafuurun jéggalaa kon la de ñaar ay xaritam, rahiimun aji yërëm la mu leen. Daw na ci aadaab Yàlla ci téeréem bi, saawu tuddee ab tëkku indi ab dëhël, comme nu mu ko defee ci aaya ji, i'lamu anna laa shadiidul iqaab, ñëwut ca lam ci teg wa anna laa gafuurun rahiim, indi tëkku indi dëhël. Jeneen aaya mu ne nabbi ibaadi anni ana al-gafuuru rahim, indi dëhël, lam ca teg wa anna azaabi huwa al-azaabul aliim, indi tëkku. Comme nu waxee ci yeneen aaya, wa yuhazzirukumullahu nafsa, Yàlla ngeen di moytandikuloo boppam, loolu tëkku la. Mu teg ci wallaahu ra'uufun bil ibaad, loolu dëhël la. Indi ko sax ci ñaari baat, man xashiya rahmaana, ba mu tuddee xasiyatu rek lam ca teg mooy Rahmaan, waaye waxut man xashiya shadiidal iqaab. Waaw, man xashiya rahmaana la wax, ngir rek bëgg yaakaar di am, ragal di am, kenn du ci lëw ci ñoom ñaar. Jaam bi dafa war a bolante xawfu ak rajaa. Loolaa waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne na nga jaamu Yàlla ba mel ni tey nga fiy jug, Waaye na nga liggéey ba mel ne dootoo fi jóg. Loolu moom la doomu aadama yi war a boole, xawfu ak raja. Maa ala rasuli, déet war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, lel balaa lu may jotal, jotal rek moo ko war. Waaye walaahu Yàlla, yoon moo xam ne maa tubduuna lu ngeen di feeñal, wa maa taktumuna ak lu ngeen di nëbb yëpp. Yonent bi fay jotal rek, waaye Yàlla xam na lépp. Qul waxal ñeele yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne laa yastawi di xemoo alxabiisu lu xaraam wa tayyibu ak lu dagan. Walaw ajabaka, donte yéem na la, kasratul xabiisi bëri lu xaraam la. Lu xaraam lu mu bëri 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 bëri, lu dagan lu mu tuut tuut moo ko gën, du ñee mukk. Fattaqu, na ngeen ragal laaha Yàlla, yaa ulil albaab, yéen borom xel yi, la'allakum, ndax yéen, tuflihuuna, ngeen mën a texe. Yaa ayyuhaa llaziina aamanu laa tasalu an asyaa in tubda lakum tasu'kum. Sababi wàcc ak laaya jooju. Dañoo bëri woon lu ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool ba jéggi jot. Ba benn bés rek yonent bi mer, daal di jug ne laaj leen ma, laaj leen ma, ngeen mën a laaj. Tey lu ma laaj waaye laaj danaa ko tontu. Daal di taxaw. Benn waaye daal di jug ju ñuy wax Abdullah bun Huzaafata, nga xam ne moom dañ leen ko tuumaal naan doomi njaaloo la, naan Huzaafata jurut ko. Mu ne ngéeje loola leer ci moom, mu daal di jug taxaw rek, ne ko yow yonent bi, kuy sama baay? Mu ne ko Huzaafata, moom ko rek la tuumaal nga daj. Beneen waay daal di jug, ne ko yonent bi, an sama baay? Mu ne ko sa baay nga safara. Waaw. Rek Umar ibn Xattaab daal di daw rek ñëw goor ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sukk. Waaw. Ci ba yonent bi di wax naan laaj leen, laaj leen. Umar daal di ñëw rek daal di goor na ko radina billahi rabban wa bil islami diinan wa bi Muhammadin nabiyan la nasalu an shay'in. Dootuñ laaj dara. Gërëm nañ Yàlla mi suñ borom, islam di suñ diine, Muhammad di suñ yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Booba nit ñi daal di noppi de. Benn waaye mos na laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, waaw, xaj moom fa ñee war xaj mu jot, wala wenn yoon la ñuy war suñ dund? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di noppi. Waa ji laajaat ko, yonent bi noppi. Waa ji laajaat ko ba muy ñetti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, bàyyi leen ma féeg banaa leen. La yii ngeen di laaj, su ma noxoon waaw rek, konoon xaj dana war xat mu jot, te kon du ngeen ko mën. Bu ma leen digalee dara, def leen la ma leen digal, def leen ca la ngeen man. Su ma leen teree la ma leen tere, baleen ko. Yàlla sunu borom kat daganal na ay yëf, tudd ko mu leer. Xaraamal na ay yëf, tudd ko mu leer. Noppi na ci ay yëf, waxut ca dara te fàtte taxut, waaye yërëm jaam yee tax. Bu ngeen ko sulli. Waaw. Soo borom ne, yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm Alquran, laa tasalu, bu ngeen laaj, an asyaa'in, ci yëf yoo xam ne in tubda, bu fekkee ne feeñaleef na ko, lakum, ñeel leen, tasukum, mu naqadi leen. Loola bu ngeen ko laaj de, ki laaj an sama baay, ñu ne ko sa baay nga safara, kooku am na lu ko naqadi de. Wa in tasalu, bu fekkee ne ngeen laaj, xanaa ci moom nag, yéen a yunazzilu, waxtu wee wàcci alquraanu, alquran, te muy jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko ci laaj, tubda, dana feeñal loolu, lakum, ñeel leen de. Kon nag bu ngeen laaj, noppi leen. Xafaa, jéggal na nag laahu Yàlla, xanaa ci laaj googule de, njëkk Yàlla di leen ko tere. Walaahu Yàlla xafuurun, aji jéggal la mu leen, haliimun, aji lewet na ci yéex a mbugal ci ku ko xeewoon de, ci ku ko xeeyoo de. Qad sa'alaha, laajoon na laaj yi lee, xawmun, aw nit, min qablikum, njëkk leen, summa asbahu, topp ñu mujj, bihaa, ci laaj yi, kaafiriina, da way weddi Yàlla de. Xam nañu loon laaj lu mel nii ngeen di laaj, bañ leen tontoo rek dañoo mujj weddi Yàlla. Maa jaala laahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala xaam. Xéeféeru Quraysh ñoo doon jël ay yëf ci seeni gëlëm di ko defal seen xërëm yi. De wax naan ñoom xaraam la leen, xërëm yi la dagan. Gàtt yi dañoo wax naan seenam soow duñ ko lekk, waaye xërëm yi ñoo ko moom. Kenn du ko rat. La ca jëkk mooy seen bahaa'ir yi. Waaw.
Mooy gàtt yoo xam ne dañuy xar seen nopp ya ngir defal ko màndarga di wane lii dafa xaraam, gëlëm xërëm yee ko moom. Ba ca topp mooy sawaa'ib yi, yooya mooy seen gàtt mboyangaan yi nga xam ne Amar bun Laxy mooy ku ko njëkk a sos. Ndax Quraysh dañoo nekkoon ci diine Ibrahim ba ci jamono Amar bun Laxy moom. Amar moomu moo njëkk a jagleel ndundat yi ñeexal seen xërëm yi, waa Quraysh topp ko ci lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Amar bun Laxy moomu gis naa ko ci safara muy diiri ndiggam la ci biir safara gannaawam. Waaw, seen gàtt yi saa'ib yooyu, sawaa'ib yi mooy yi nga xam ne dañ koy boyal, doo ci sëf, doo ci yenu dara, doo ko liggéeyloo, doo ko def dara, dañ koy boyal, ñu ne xërëm yee ko moom. Wasila yi ñooy ñu wax njokkaat, mooy gëlëm goo xam ne taaw la nekk di jigéen ci baayam. Waaw, ba pare daa di moom gëlëm googu mu taawlu, te bim taawloo jigéen la juraat. Moom taaw la di jigéen, te bam taawloo moom itam jigéen la jur. Ñu ne nag gannaaw moom taaw jigéen la te taawloo na jigéen, ñooñu maanaam dafa jokk jigéen ci jigéen, kon kooku maanaam ñoom ñooy seen sawaa'ib yi, seen xërëm yéeg moom kenn du ko laal. Waaw, ba nga defee xam ne bi ñu wax xaam. Xaam nag mooy kuy muñ booyal, mooy koo xam ne dañ koy wutal ay xaq ci gëlëm yu war a tëbu. Bu tëbee lu tolloog xàpp yam yañ ko sas, su noppee nag ñu goreel ko, kenn dootu ko laal, léegi xërëm yee ko moom. Loolu yépp seen ndox la. Loolu Yàlla daganal ngay indi ci yow ay condition yoo xam ne ca lay xaraamee ci yow. Soo borom ne maa jaala defut Allahu Yàlla, maa jaala yoonalut Allahu Yàlla min bayratin ci gàtt bana buñ xar ji noppam, wala saibatin du caageenu mboyangaan, wala wasilatin du caageenu njokkaan, wala xaamin du caageenu kuy muñ boyal de. Loolu Yàlla yoonalu ko di ko xaraamal. Walakin waaye allazina gaa ñi nga xam ne, walakin allazina waaye gaa ñi nga xam ne kafaru weddi nañ Yàlla, yafturuuna ñoom ñooy fent rek alalaahi ci Yàlla alkasiba nar yi de di ko wax. Waa kasaroom gën a bëri ci ñoom laa yanqiluuna dañoo xeluwut de, moo waral ñu def loolu le. Wa izaa qiila ndem waxeef na lahum ñeel leen ne leen taalaw kaay leen ilaa maa jëm ci li nga xam ne ansala wàccee na ko Allahu Yàlla wa ila rasuli ak jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu àtteel ñu wan ñu lu dagan ak lu xaraam. Xaaloo ñu ni xasbunaa doy nañu kat maa wajadnaa lañ fekkoon xale yi nekk ca abaana suñuy baay rek. Sama borom ne ah ndax lu seen baay nekkoon fa leen nu doy, walaw kaana donte nekk na sax abaahum seeni baay laa ya'lamuuna daawuñ xam shay'an dara wala yahtaduuna te daawuñ gindeeku de, ndax seeni baay bu nekkoon ci réer dañ leen topp ci loolu, dañ leen topp ci loolu. Doomu aadama ku fonk roy roy baayam dara sànku dee fiir yi lu may lii lañ fekkoon sama baay di ko def rek. Yaa ayyuhal lazina aamanu, sama borom ne yéen gaa yi gëm alquran, alaykum maa ngi leen di dénk anfusakum seen bopp, yéen jullit yi maa ngi leen dénk seen bopp, wattu leen seen bopp, wala maa ngi leen di dénk seeni bakkan, jubbanti leen ko ba tegu ci yoonu njub, ku mu ci baax na. Maa ngi leen di dénk seen bopp, laa yadurukum du leen lor, du leen wàññi dara, man dalla ka sànku na ka réer, isahtadaytum bu fekkee ne yéen gindeeku ngeen, jub ngeen, bu ngeen jubee xéeféer yi mënuñ leen a wàññi tus. Lu mu ci namm mooy ahlu kitaab yi ak ñu dut ñoom duñ leen wàññi dara. Ñii na ñu ngi ci jublu ñu dut ahlu kitaab yi ngir hadiisab Abu Sa'labata al-Ghasani wax na ne laaj naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay ji yaa ayyuhal lazina aamanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla izaa ihtadaytum. Ndax dañoo jàppoon ne li Yàlla wax mooy Yàlla ne maa ngi leen di dénk seen bopp, xéeféer duñ leen wàññi dara feeg yéen a ngi ne ci njub.
Mooy daal maa ngi lay ti dénk sa bopp, mooy téyel sa bopp, sa yoon bu mu nekk ci dara. Lu waaye di def na ko su du noodu, yow maandu ca, noppi, téye sa bopp. Ñu bëgg a baasu ci loolu rek, bëgg fee jëlee digle lu baax ak tere lu bon. Laaj ko yonent bi, yonent bi ne ko digle leen lu baax, tere leen lu bon. Waaw, ba ngeen gis nay goo xam ne buñ topp la, wala bànneexu bakkan buñ topp, wala njiixiti àddina luñ topp, wala yéemu borom xel ci xelam ma. Su boobaa nag bu ngeen gisee loolu, ngeen xam ne lii mënatu leen ci dara, su boobaa nag ngeen soog a ngëpp seen bopp. Hadis boobu Xaakim moo ko solo. Kon aay yi tegtaluwut ne ngaa war a noppi doo digle lu baax, ngaa war a noppi doo tere lu bon. Foo gisee ñu koy waxee sa yoon nekku ci, déedéet, digle lu baax, tere lu bon. Waaw, yéeféer yi ak yahuud yi ak nasaraan yi, ñoom ñu ngi ci boor, jullit yi it ñu ngi ci boor. Yàlla ne maa ngi leen di dénk seen bopp, yéen jullit yi, yéen mboolem jullit yépp. Kon ab jullit tegtale na ne warta hittoo lu may boppam ak mbokki jullitam, waaye warta hittoo yéeféer ya, warta hittoo yahud ya, warta hittoo nasaraan. Ba ko defee nag kon ab jullit may hittoo boppam ak mbokki jullitam, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Loolu bu xamee ngeen xam ci seen bopp, mooy hitteewal sa bopp ak sa mbokki jullit ci digle lu baax, ci tere lu bon. Bu ngeen koy def dekk ci njub, nasaraan yi ak yoon yi ak xéeféer yi du ngeen wàññi dara, ndax yéen yéenay jullit yi, yéen a nekk ci njub te Yàlla yéen la xam. Looloo waral nag yonent bi wax wax jooju biñ bëggee tuumaal aaya ji, na fay day digle ak maandu, ñàkk digle lu baax, ñàkk tere lu bon, et cetera. Yonent bi ne digle leen lu baax, tere leen lu bon, ba nay gu ngeen mënut dara feeñ, wala bànneex bi ñu topp bu ngeen mënut dara, wala àddina suñ topp su ngeen mënut dara, wala borom xel bu doyloo xalaatam mënoo koo orienté, mënoo koo wax lu mu dégg, su boobaa nag nga seet. Waaw, ilallaahi jëm na ci Yàlla marji'ukum seen delluwaay jami'an mboolem yéen ñëpp ci Yàlla ngeen dellu. Fa yunabbi'ukum dana leen solo bi maa kuntum ci lu ngeen nekkoon ta'maluuna di ko jëf. Yaa ayyuhal lazina aamanu shahaadatu baynakum izaa hadara ahadakumul mawt. Sababu wàcceeg laaya jooju, Tamiimu Daar ak at yi mbokkam, ñoom ay nasaraan la ñu woon, nekkoon ci diine nasaraan, tukki dem Saam, ànd ak ñoom waa ji ñu wax Badiil. Badiil moomu moo doon mbaa Yàlla Amar bun Aas as-Sahmi. Badiil moom jullit la woon, waaye ñaari àndandoo yooyu ñu ànd di tukki na muy Tamiimu Daar yi ak at yi, ñoom ay nasaraan lañ. Buñ demee ba ci digg yoon wi, feebar daal di jot Badiil, ba mu ragal boppam, yaakaar na dana faatu, mu bind, jël ak kayit, bind ci mboolem bagaasam yi nga xam ne moo nekk ci ay saagam, daal di jël ko nëbbu ko nag ci biir bagaas ya, daal di dénk leen bagaas ya ne leen su fekkee ne dee naa, bagaas yi jël leen ko, su ngeen demee ngeen jox ko Amar bun Aas as-Sahmi. Waaw, ndax moom moo doon ab sangam. Ba nga defee nag moom Badiil daal di génn àddina. Ñu ndax Amar bun Aas moomu moo doon ba Yàlla. Ñu daal di mu génn àddina moom Badiil. Ñoom ñaar ñooñu daal di jël bagage ya, daal di indi jox ko Amar bun Aas as-Sahmi. Amar bun Aas daal di hubbi bagage ya, fekk fa mbindam. Mu bind ca mbind ma, boole na ca benn ndabal xaalis luñ doronke ak wurus. Firéem ndab loolu war naa toll ci màndaxam 300. Waaw, ndabal xaalis luñ doronke loo xam ne war naa tolloog 300 misqaal, 300 gorosi wurus. Ñu daal di jël ndabal xaalis loola ñoom yóbbu ko ca marsa ba jaay ko 1000 dinaar, séddoo ko.
Ñëwee Madina nag daal di jël bagage ya jox ko Amar bun As. Amar bun As bi mu gisee mbind ma te gisul ndabal xaalis li, mu daal di indi leen ñoom ñaar, mu daal di ñëw ci ñoom ñaar. Bi ñëwee ne leen: waaw, yéen Badil moom bi muy génn àdduna dafa am lu mu jaay ci ay bagage moom? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen ah, ñu ne ko ah déedéet, ñun xegg gu ñoon si sa marché ba sax di ci yoon wala dee. Mu ne leen kon xamat na feebaram bi dafa yàgg, kon mu fajoo leen ci ay bagage am. Ñu ne ko ah déedéet, moom kay fu mu xoppee fu mu dee amul fenn fu mu dem di fa faj. Booba ñoom xamuñ ne Badil bind na loolu def ko ci biir bagage yi, to Amar bun As gis na ko. Mu ne leen waaw, kon am ndabal xaalis lu muy wax na xayma mu ngi toll ci nangam ak nangam. Ñu ne ko ñun de gisuñ ko. Amar bun As daal dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko, laay ji daal di wàcc. Waaw, gannaaw ab diir nag fekk nañ ndabal xaalis loolu ca Makka mu feeñ. Ñu ne déedéet, Tamimu Daar yi ma ko sàccoon moo gaat yi. Tamimu Daar moo mujj tuub dugg ci diini islaam. Ba mu duggee dugg ci diini islaam, daal di dëggal alquran, daal di dëggal na ñoom ñaar ñoo ko sàcc, jaay ko 1000 dinaar, séddoo ko, daal di moom mu indi 500 dinaaram dolle ko. Xat yi moom booba dee na. Mu dem ci ñi nga xam ne ñooy ndonoy xat yi, wax leen ko, fexe ba dajale ci ñoom 500 dinaar, daal di ko indi. Xëddiya boobu nag ci la xatt bi wàcc. Waaw, sama borom na yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm alquran, shahadatu baynakum, seede seen diggante, iza hadara, boo xamee ne teewe na, ahadukum, kenn ci yéen, almawta, diggam dee. Luy seede si ngeen war a seede seen diggante, hiinal wasiyati, ci jamonoy ndénkaane la, isnaani, ñaar lañu. Ku dem ba war a dee na nga wut ñaar booy dénkaane, xool ñaar sa waa adlin, ñooy boromi màndu, minkum, ci yéen, ñoo xam ne islam dana reconnaître seen seede. Wa aaxaraani, ak yeneen ñaar, aw aaxaraani, wala ñeneen ñaar, min xayrikum, ñu bokk ci yéen. Kul leen ñaar ñu bokk ci yéen, mooy ay jullit te maandu, islam nangu seen ak seede. Su boobaa ñuy seede. Bu fekkee ne nag ngeen a nekk ci tukki moo xam ne ay jullit nekkuñ fa, ñu maandu newuñ fa, aw aaxaraani, wala yeneen ñaar, min xayrikum, ñu bokk ci yéen, ñeneen ñaar ñoo xam ne duñ jullit, comme ni nga xam ne ni la Tamimu Daar ak at yi seede on ba dit. In antum, boo xamee ne yéen, darabtum, yéen a ngi tukki, tukki ngeen ci suuf, fil ard, ci suuf, fa asaabatkum, daal di leen jot, musibatul mawti, musibaam dee. Su boobaa ñaar ñooñu ñu dénkoon, tahbisuunahuma, na ngeen leen téye, mooy taxawalal leen, min baadi salaati, ci gannaaw julli tàkkusaan, ca kaw minbar ba. Fa yuqsimaani, su boobaa nañ gëñ, billaa, ci Yàlla, ne dénkaane woon na lii la dénkaane, te gëñ ci Yàlla. In irtabtum, bi fekkee ne sikki ngeen yéen jullit yi ci seen ngeen ñoom ñaar ñooña. Waaw, fa yuqsimaani, nañ gëñ laa wax, billaahi, ci Yàlla, in irtabtum, bu fekkee ne sikki ngeen. Waaw, bu fekkee sikki ngeen ñoom ca lañ leen dénkaan, lañ leen dénk na jotal nañ ko na mu waree wala déet, yéen a ngi sikk sàkk, yóbbu leen leen ci jumaa yi Yonent ba, ñu yéeg ci minbar ba, ñu gëñ ci Yàlla, ñoom ñaar ña seede ko. Bu ñuy gëñ nañ wax ne laa nastari, ñun duñ jëndee, duñ weccee bii ci Yàlla sama nañ njëg, Yàlla daal duñ ko jëndee dara, dañuy waxte Yàlla tax. Walaw kaana, dont nekk naka ñuy seedeel, taaqul baata, borom ak jege ñaane. Wala naktumu, nañ wax ne duñ nëbbu shahaadata laay seede si Yàlla. Innaa naka ñun itan bu boobaa buñ nëbbee seede si Yàlla, la minal aasimiina, ñu ngi bokk ci way bakkaar yi. Nañ wax loolu. Waaw, kii ab julit tiir ñëw wax ngeen sikki ja moom, bu ngeen ko naree yóbbu ci minbar yonent bi mu gën ci kanam Yàlla, xamat na mu dikkile bu dee ngëmam dëgg la kay. Bu fekkee ñeme na Yàlla nag ba gëñ te waxut dëgg, fa in usira, ndem yéreef na, xalaa annahuma, ci ne ko ñoom ñaar, istaaxaa, xeeyoo nañ, isman, bakkaar, mooy xam na ne ñoom ñaar ñii kat gëñ nañ, waaye luñ gëñ du dëgg. Ah, kon nag fa aaxaraani, fa aaxaraani, nañ xool yeneen ñaar. Waaw, yaqumaani, yoo xam ne danañ taxaw, maqaamahuma, seeni taxaw, maqaamahuma, seen taxawaay ñoom ñaar, mina lisina, bokk ci gaa ñi nga xam ne ustuhiqa, xeeyoof nañ, Xeeyoon nañ ndono la xalim ci ñoom, mooy ñi nga xam ne ñoo xeeyoon ndono la. Al alwiyaani ñuy ñaari kilifa ci niiw ba. Waaw. Wala bu fekkee ne yër nañ ne ñoom ñaar xeeyoo nañ bakkaar, mooy liñ gën ci dëgg, fa awliyaani, nañ seet ñaari kilifa aaxaraane, ñeneen ñaar, yaqumaani, ñoo xam ne dañuy taxaw maqaamuhumaa, seen taxawaay ñoom ñaar, mi ne la seen a bokk ci gaa ñi nga xam ne istoy ko xeeyof na.
Waxuma la moom.
Waaw, mi ne la seen a gaa ñi nga xam ne istoy ko xeeyoo nañ alim ci ñoom, maanaam xeeyoo nañ xalal ja. Su boobaa buñ gisee ne ñoom ñaar ñii kat dañoo gën ci lu du dëgg, nañ seet yeneen ñaar ci kilifaay niiw ba ñoo xam ne ñoo xeeyoo xalal ji, ñoom ñu ñëw gëñ dëggal ne seen ndono nangam ak nangam la. Su boobaa ñu xeeyoo xalal ja, ñu jox leen ko. Fa yuqsimaani, ñu gëñ ñoom ñaar ñooñu billaahi ci Yàlla ne la shahaadatuna, suñ seede si, ahaqu moo gën a xeey min shahaadatihima ci seen seede ñoom ñaar. Wa maxtadaynaa, ñun duñ jalgati, duñ wax mukk lu du dëgg. Innaa na ko ñun isan bu boobaa la mina zaalimiina, ñu bokk ci way tooñ yi. Soo borom na nag zaalika loolu ngëñ googu àdduna moo gën a jege an yaatu ba ñu indi bi shahaadati ci seede si ala wajhihaa ci anam bam amee de. Dem ci minbaru yonent bi gëñ, loola moo gën a yàlla ñu indi seede sa nam waree, ndax xamoon nañu ragal Yàlla. Boo xamee ne wax nañ lu du dëgg it ñu wàccee leen, xéegal ñi nga xam ne ñooy borom xalal ñu gëñ. Loolu itam dana waral borom xalal bu ñuy gëñ danañ wax dëgg. Loolu moo gën a jege ci ñu seere, indi seere sa nam waree. Aw yaqaafu, wala ñu ragal, an turadda ba delloo aymaanun ngëñ la, baada aymaanihim seen gannaaw ngëñ la rek. Danañ ragal ñoom ñuy ngëñ, ngëñ ak ñaareel ñu delloo seen ngëñ la gannaaw buñ delloo ngëñ ak ñi jiitu de. Wattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla, wasma'u, na ngeen dégg alquran dégg ak nangu. Walaahu Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit alfaasiqiina ñu rawee génn topp de. Fa yaqulu dana wax moom Yàlla di leen yadd ci yawmal qiyaam, maasa ujibtum, ana lan ngeen tontoo foon seen yonent yi? Fa yaqulu dana wax moom Yàlla di wadd di yadd ñi nga xam ne ñooy xeet yi, di wax ak yonent yi ne maasa ujibtum, ana lan la leen tontee foon. Yonent yi yawmal qiyaam danañ nekk ñoom ñëpp ci jaaxle ba Yàlla dana leen laaj ñoom yonent yi ne leen maasa ujibtum, lan lañ leen tontoo foon seen xeet yi ba ngeen demee da leen fa wax lan lañ leen tontoo woon. Xaaloo yonent yi tontu na laa ilma, det xam-xam lanaa duñu ñeel ñun daal xamuñ ci dara yow Yàlla. Waaw. Innaka naka yow Yàlla anta yow allaamul xuyuubi yaa xamaa kon lu fàddu yi de. Booba tataay ngay yowmal qiyaam moo yóbbu seeni xel ñu tiit ba bu leen Yàlla laajee dañoo wax ne xamuñ ci dara. Waaw. Gannaaw loolu nag Yàlla delloo seeni xel, ñu soog a taxaw nag seede seeni xeet na ñoom jotaloon nañ. Loolu nag dàqaxante nag li Yàlla la wax ne laa yahzunuhum fazaul akbar, tiitaange yowmal qiyaam di leen laal, mu ne loolu dàqaxante nag moom. Kon bu fekkee ne lenn ci jullit yi danañ hóolu ba tiitaange yowmal qiyaam di leen laal, anbiyaaw yi kay waxi noppi. Kon nag lu waral kon ñu naan dañoo tiit ba wax Yàlla na ko xamuñ ci dara? Loolu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass na dañoo am teggiin ci kanam Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu fab xam-xam ba wàccul ko Yàlla, ndax Yàlla mooy allaamul xuyub. Yàlla danañ ko wax allaam, waaye duñ ko wax allaama, te pourtant allaama danañ ko wax maanaam doomu aadama. Lu waral nag ñu di ko met dugul Yàlla amoon na taa u ta'niis googu nekk ci moo tax. Waaw. Soo borom ne fàttalikul is qaala jamono ja waxee allahu Yàlla na yaa Iisa, ee yow Iisa ibnu Maryam, doomi Maryam, uskur fàttalikul ni'mati sama xéewal alayka ci yow. Yow Iisa fàttalikul sama xéewal ci yow, ndax bokk na ci ñu ëpp xéewal ci yonent yi. Jàngatal is qaala jamono ja waxee moom Yàlla, allahu Yàlla na yaa Iisa, ee yow Iisa ibnu Maryama kay doomi Maryama, uskur fàttalikul ni'mati xéewal sama alayka ci yow, wa ala walidatika ak ci sa yaay, is ayyadtuka ba ma la dëgëralee bi ruuhil qudus ci Jibril mi ànd ak yow, foo jëm mu dox ànd ak yow, tukallimu ngay wax ak annaasa nit ñi fil mahdi ci lawtaay liir, wa kahlan ak bi nga nekkee mbañ rus, yaa nga wax ak nit ñi. Wa jàngatal is allamtuka ba ma la xamalee alkitaaba Tawraat. Fekk booba Isalamtuka jamono ji ma la jàngalee, ji ma la xamalee alkitaaba mbind. Iisaa ku rafetoon mbind la. Wal hikmata ak xam-xamu àtte sharia ñu xamal la ko. Wa Tawraat ñu xamal la Tawraat, fekk booba yaa ngi sa biiru yaay juddoogoo, ngay tari Tawraat nit ñi di ko dégg. Wal injiila ak injiil, injiil itam ñu xamal la ko, fekk booba yaa ngi nekk xale. Wa istaxluqu ak jamono ji ngay bind mina tiini, ji ngay dessin mina tiini ci meloo ban, ka hay ati téere lu mel ni meloo njanaaw, lu mel ni njugub, dalaan jël ban dessin ko ba mel ni njugub rek, napp nappal ko bi isni ci sama ndigal man Yàlla, fa tanfuxu nga wal fiya ci moom, fa takkuuna mu nekk taa'iran di aji ñaaw, aji naaw bi isni, bi isni ci sama ndigal man Yàlla. Waaw, fa laan jël suuf napp nappal ko, bind ko melo njugub, daal di ko sa ëf ko rek, mu soppeeku njugub rek naaw. Njugub nag moo gën a mat, moo gën a mat ci picc yi, ndax njugub moom xamut dunq, te njugub du nen, waaye day jur, comme ni nga xam ne ne la njanaaw yi di juree. Njugub dafay gis reegal, njugub dafay ree bay xaqataay, njugub dafay gis lëndëm waaye du gis ci leer. Loolu yëpp ay karaamaam la. Waaye Iisaa nag njugub yi mu laan defar moom bu ko ëffee mu naaw, bu demee ba nit ñi gisatuñ ko rek fay daanu rek tasaaroo. Wuteeg nag mbindeefam Yàlla. Loolu moo tàqale njugub yi Iisaa doon defar ak yu Yàlla doon defar. Wa tubri'u ngay wétal yow Iisaa al akmaha gumba ak judd xaale, wal abrasa ak ndoxum site bi isni sama ndigal man Yàlla. Wa iz tuxriju fàttalikul jamono yi ngay génnee al mawta way dee di leen dekkal ci seen bàmmeel bi isni sama ndigal man Yàlla. Wa iz kafaftu fàttalikul jamono yu ma fegee bani Israila, loxoy bani Israila, xan ka wëlis la bañ la bëggee rey. Is jituhum ba nga leen indilee bil bayyinaat ci layu leer nañ. Fa qaala daa di wax lazina gaa ñi nga xam ne kafaru wedd nañ Yàlla, minhum ci ñoom ne in haza déet lii Alquran léet Iisaa mi illaa sihrun dara ne njabar rek mubiinun ba jibir. Wala in haza déet lii Iisaa indi illaa sihrun li may mi njabar mubiinun ba jibir. Wa jàngatal is awaytu ba ma wax yoo man Yàlla mooy ba ma yénke walee ilal hawaariyyiina jëm ci hawaariyuuna yi ci làmmañ Iisaa, ne leen an aminu gëm leen bii ci man wa bi rasuli ak sama ndaw lee di Iisaa. Xaaloo ñu wax ñoom hawaariyuuna yi na amanna ñun de gëm nañu Iisaa. Washhad seedeel yow Yàlla bi annanaa ci ne ko ñun muslimuuna way omatu lañ de. Jàngatal is qaala jamono ja waxee al hawaariyuuna hawaariyuuna yi na yaa Iisaa, yaa Iisaa ibnu Maryama ka doomu Maryama, hal yastatii'u ma ndax dana man rabbuka sa borom an yunazzila ba wàccee alaynaa ci ñun maa'idatan palaat mina samaa'i boo xam ne fay bawoo ko ci asamaan, maa'idatan palaat soos mina samaa'i yu bawoo ko ci asamaan. Xaala Iisaa ne leen ittaqu ragal leen laa Yàlla in kuntum bu fekkee nekk ngeen mu'miniina di way gëm Yàlla de. Xaaloo ñu ne ko nuriidu dañoo namm rek an nakula ba nekk mina ba nag an nakula ba lekk mina ci soos boobule wa tatma'inna daal di dal quluubunaa sunu xol wa na'lama ñu xam ne an qad saddaqtanaa an naka yow qad saddaqtanaa dëggal nga ñu sa xoote de. Wa takuna da nga nekk wa nakuna danañu nekk mina shaahidiina bokk ci way seede alayhaa ci xoote bi de. Xaala Iisaa ne xaala daal de wax Iisaa, Iisaa ibnu Maryama ka doomi Maryama ne allahumma yow Yàlla rabbana yow sunu borom anzil wàcceel alaynaa ci ñun maa'idatan palaatu soos mina samaa'i bu beew ko ci asamaan takunu boo xam ne dana nekk lanaa ñeel ñu ak wàccam xeetan di ak xeet boo xam ne dañ koy feetu li awwalinaa ñeel way njëkk si ñun wa aaxirinaa ak way mujj si ñun de wa aayatan mu nekk di kawteef it min ko ko bàyyoo ko ci yow Yàlla warzuqnaa Yàlla nga ñu wërsëgal wa anta yow Yàlla xayru raasiqiina yaa gën ci way wërsëgal yi de. Xaala Yàlla na ko xaala daal di wax allahu Yàlla ngir nangu ñaanam naka inni naka man de munazziluhaa aji wàccee laa ko alaykum ci yéen waaye fa man yakfur képp koo xam ne dafa weddi ba du gannaaw ba ma ko wàccee minkum ci yéen fa inni naka man Yàlla kat u'azzibuhu danaa ko mbugal azaaban mbugal moo xam ne laa u'azzibuhu musuma ko mbugal ahadan kenn minal aalamiina ci mbindeef yi de te duma ko dugal te duma ko mbugal kenn ci mbindeef. Laa u'azzibuhu duma ko mbugal ahadan kenn minal aalamiina ci mbindeef yi de. Rek Iisaa daal di ñaan rek yëf ya daal di wàcc. Bi mu wàccee nekk juróom-ñaari mburu ak juróom-ñaari jën, ñu daal di ca lekk ba rek. Ibnu Abbas ne palaatu soos moo wàcc boo xam ne yàpp la ak mburu.
Iisaa digal leen ne leen lekk leen, waaye bu ngeen denc nag. Ñu wuruj Iisaa, daal di ca denc. Iisaa ñaan leen Yàlla, ñu soppi leen ay mbaam xuux ak i golo. Waaw. Kon Iisaa alayhi salaatu wasalaam, aw nitam sàkku nañ ci moom mu ñaan Yàlla, mu wàccee palaatu soos buñ lekk. Mu daal di julli ñaari rakka, tàllal ay loxoom, ñaan ñaan gii ñu jàng léegi. Bii ñaan gi noppi rek, ñu gis aw niir, ñaari niir, niir wu faree suuf ak niir wu faree kaw, ci diggante ñaari niir yi ay palaat nekk ci. Mais wàcc ba ci kanam Iisaa. Iisaa ne ku gën a ragal Yàlla ci yéen na ko hubbi, ak ku gën a sell ci yéen. Ñu ne ko kooku yow la. Samoon na ko kooku yow la. Iisaa daal di ko hubbi. Ñu fekk fa jën woo xam ne amul waasuntóor. Waaw, ñu togg ko ci diw, lakk ko ci diw, bii ñu lakk ko ci lem, mu am ay couleur ñam yu bokkul. Iisaa ne leen lekk leen, waaye bu ngeen denc. Bët bu set bu ngeen xiifee dana leen ñëwal, incha Allah. Waaw, topp leen ndigalal Yàlla, bàyyi leen ay tereem. Képp ku lekk si ñam wii, bu fekkee ne ku ñàkk la, dana daal di xam xalal ci saasi. Bu doon ku feebar la, dana wér. Bu doon ku xeebu la, dana am daraja. Ñu lekk ca, bañ lekkee naka Iisaa waxee na la demee. Waaye ñu mujj nag xiijoo ca, xëccoo ca, denc ca. Iisaa ñaan leen Yàlla, Yàlla soppi leen ay golo ki mbaam xuux, comme ni leen Yàlla déwalee woon ne leen danaa leen mbugal mbugal moo xam ne mbugalu mu ko kenn. Loolu moo leen dal. Ba nga defee nag, bés boobu nag moom la yahuud yi jàpp mu nekk seen feet ba bés ni ki tey. Waaw. Looloo waral nasaraan yi bokk moom lañ jàpp muy seen feet ba bés ni ki tey. Comme ni yahuud yi jàppee bésab samedi muy seen feet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yéen aw xeetam yéenay ñu mujj, ñun xeetu yonent bi ñoo ñu mujj, waaye ñoo ñu jiitu. Ndax ñun tey jii di àjjuma ñun la ñeel, suba samedi bi yahuud yee ko moom, gannaaw suba dimanche ji nasaraan yee ko moom. Waaw. Ba nga defee nag, yonent bi ne Yàlla ñoom ñëpp Yàlla joxoon na leen bésub àjjuma ñu delloo ko. Sama xeet wi ñëw jël ko. Xeeti jullit yi, feeti jullit yi mooy bés yi nga xam ne dañ cee pere seen jaamu Yàlla. Yàlla dafa bind àddina def ko muy juróom-ñaari fan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne àddina juróom-ñaari fan la, samedi moo ci njëkk, àjjuma ci mujj. Yàlla farataal na ci ñun juróomi julli bët bu set. Àjjuma la semaine bi jeex, suñ juróom-ñaari fan yi ñuy julli bët bu set juróomi julli mat, Yàlla may ñu feet àjjuma. Looloo waral bésub àjjuma nekk feet goo xam ne Yàlla may nañu ñuy koy julli ñaari rakka. Yeeni ñaari rakk yi mooy xutba gi, ndax feet dafa war a ànd ak xutba. Tisbaar ñeent rakk la war a doon. Ñaari rakk yi mooy xutba gi, ñaari rakk yi mooy yu ñuy julli. Suñ feet ak ñaareel mooy dañoo xoor ba suñ xoor jeex, ñu may ñu feet ak korite. Suñ feet ak ñetteel dañoo xaj ba suñ xaj pare, ñu may ñu feet ak tabaski. Kon julli di ñetti xeet yooyu la ñu am. Looloo waral ñu ne Yàlla dana feeñ ca aljana ci suñ fanee xeet yi. Koo xam ne yow xeet ak tabaski ak xeet ak korite rek nga daan màggal, yawmal qiyaam aljana xat mu jot da nga gis Yàlla, waaye ñaari yoon. Mii bésab xeet ak tabaski ak bésab xeet ak korite. Su fekkee na la koo xam ne jàpp na aljuma muy xeet, aljuma bu jot mu jox ko xàqam, su boobaa nag kooku aljuma bu jot dana gis Yàlla ca aljana. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ñi nga xam ne ñooy borom wirdo yi nag, bàyyi na ñuy borom wirdo yi, ñoom seen xeet bët bu set suba ak ngoon la. Moo waral ñoom buñ duggee aljana, suba gu jot danañ gis Yàlla, ngoon gu jot danañ gis Yàlla. Xaarifuuna yi ñoom seen feet mooy limab seen noox yi, ndax nooyi buñ nooyi rek ñu ngi ànd ak Yàlla. Moo waral ñoom buñ duggee aljana, nooyi bu nekk it danañ gis Yàlla. Loolu la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax. Ba nga defee nag, xeet ak kunum ñun, mboolem xeet yëpp seeni xeet mooy bés bu leen Yàlla mayee ndam.
Waaye ñun suñu xeet mooy bés bu Yàlla mottali, mooy bés bu Yàlla mottali suñ farata yi. Xaj nañ ba pare, ñu may ñu xeet ak tabaski. Julli nañ ba semaine bi jeex, ñu may ñu feet ak àjjuma.
Xoor nañ ba pare, ñu may ñu maanaam feet ak Korite. Wa jàngatal yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, is qaala jamono jo waxee Allahu Yàlla, muy jamono ji nga xam ne dana wax xaala bu mën a yaquulu, ndax Yàllaa ngi nettali loo xam ne yawmal qiyaam lay xam dikkagut, waaye Yàllaa ngi koy nettali. Wa jàngatal is qaala jamono jo waxee, jamono ji nga xam ne dana wax Allahu Yàlla ñeel Iisaa, na ko yaa Iisaa, e yow Iisaa ibnu Maryama, kay doomi Maryama, a anta ndax yow qulta yaa wax li naasi ñeel nit ñi ne leen ittaxisuuni jàpp leen ma wa ummi ak sama yaay ilaahayni ñi ñaari yàlla min duuni laahi bay Yàlla. Ndax yow Iisaa yaa wax nit ñi ne leen jàpp leen ma maag sama yaay ñi yàlla ngeen bàyyi Yàlla? Xaala Iisaa naka subhaanaka tudd na ma sa sell, maa yakunu nekkul di yàlla mukk lee ñeel ma an aqula ba may wax maa laysa loo xam ne nekkul lii ñeel ma bi haqqin di dëgg. Man du ma wax mukk lu du dëgg. In kuntu bu fekkee nekk naa qultu di ko wax faqad alimtu xam nga ko de yow Yàlla, ndax yow ta'lamu dangay xam maa fi nafsi lu nekk ci sama bopp, wala a'lamu taman xawma maa fi nafsika lu nekk ci yow de. Innaka naka yow Yàlla anta yow allaamul xuyuubi yaay xamaa koon lu faddu de. Yow daal yaa xam lu faddu. Maa qultu waxuma lahum ñeel leen illaa maa amartani lu may lu ma digal rek bii ju moom mooy an eey hibudu jaamu leen laa Yàlla rabbi ki sama borom wa rabbukum ak seen borom. Wa kuntu nekkoon naa nag alayhim ci ñoom shahiidan di aji seede di leen fuglu ñiy jaamu Yàlla bay lu dul Yàlla. Maa dumtu feeg maa ngi sax rek fiim ci ñoom maa leen fuglu. Waaye falammaa tawaffaytanii ba nga xamee ne yëkkati nga ma mooy ngëp nga ma jëm ci yow. Kunta yow yaa nekkoon yow Yàlla anta yow raqiiba di aji fuglu ji de alayhim ci ñoom. Wa anta yow Yàlla shahidun yaa di aji teewe ala kulli shay'in ci lépp lépp de. In tu'azzibhum bu fekkee ne mbugal nga leen fa innahum naka ñoom ibaaduk say jaam lañ. Wa in taxfir bu fekkee ne jéggal nga lahum ñeel leen fa innaka naka yow Yàlla anta yow al azizu yaa di aji not ci sa nguur al hakimu yaa di aji xereñ ci sa njëf de. Waaw, wax ji tontu bi gudd na lool te mënoon a gàtt. Ndax yow yaa wax nit ñi ne leen jàpp leen ma maag sama yaay ñooy Yàlla rek, looleen tontu ba mooy maa qultu waxuma ko. Waaye loolu dafa gàtt lool, dafa nekk ñàkk teggiin ci péeb Yàlla bi. Looloo waral xolal tontu yu xam teggiin yu mu ko wax rek. Yow Yàlla yellut ci man, tudd nga ma sax sell, yellut ci man may wax lu dul dëgg. Su ma ko waxee xam nga, su ma ko waxut xam nga. Man de lu ma leen wax mooy jaamu leen Yàlla mii sama borom di seen borom. Diine may nekk ci ñoom nag maa ngi leen fuglu ñu ne ci loolu. Gannaaw bu ma fa jëlee nag yaa fa nekkoon. Ñoom nag def nañ naka su dul noonu. Soo leen jéggalee say jaam lañ, boo leen mbugalee say jaam lañ. Waaw, ndax yow Yàlla daal yaa moom lépp, yaay def te kenn du commentaire. Looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam in tu'azzibhum fa innahum ibaaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Aaya ju ko yéem la woon, joo xam ne daana fanaan guddi ba bët set di julli, du génn aaya jooju. Moom rek lay wax ngir yéem teggiin ji ak rafet ji ak yërmande jum làmboo ci waxe Iisaa. Waaw, yonent bu nekk rek dafa am ay teggiin yooyu làmboo ci diggante booy wax ak Yàlla sunu borom. Waaw, xaala daal di wax Allahu Yàlla na haada bés bi la di yawmal qiyaam, yawma yanfa'u mooy bés bi nga xam ne dana jëriñ as-saadiqiina way dëgg yi sidquhum seen ak dëgg de. Ku mel ne Iisaa ak ñu ko gëmoon, ñoom de seen dëggu daa daan jëriñ. Lahum ñaan la leen jannaatun.
Yawmu yanfa'u.
Yawma yanfa'u. Xaala daal di wax laahu Yàlla ne haasa bés bi la di yawmal qiyaam. Yawma yanfa'u mooy bés bi nga xam ne dana jariñ as-saadiqiina way dëgg yi seen dëggu gi, mooy Iisaa ak ñu ko topp ak ku gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñoom lahum ñeel na leen jannaatun tool yoo xam ne tajrii day daw min tahtihaa ca ron tool yi anhaaru dex ya xaalidina way béel lañ fiihaa ci biir tool yooyu de abadan ba faw. Radiya gërëm na laahu Yàlla anhum ci ñoom ci topp guñ ko topp. Waaye wa radu ñoom itam gërëm nañ anhu ci Yàlla ci fay gum leen fay de. Zaalika loolu de alfawzu moo di ngañaay al azimu jëdaa ji màgg de. Te lu yomb Yàlla la. Incha Allah. Lu waral mu yomb Yàlla nag, lillaahi ñeel na Yàlla mulku samaawaati nguur ak asamaani juróom-ñaar yëpp, wal ardi ak nguuru suufi juróom-ñaar, lépp lu fi nekk ci ay mbindeef ak i jaam ak i xéewal Yàlla moom. Wa maa fiihinna ak lu nekk seen biir yëpp Yàllaa ko moom. Lu am xel ak lu amul xel lépp Yàllaa ko moom. Looloo waral nag ñu indi maa. Maa nag li muy gën a tegtale mooy lu amul xel.
Waaye maa gi moom boole na lu am xel rek lu am xel yëpp. Wa maa fiihinna, ak lépp lu nekk ci biir asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, Yàllaa ko moom. O moom Yàlla daal xadirun aji man la mu ala kulli shay'in, lépp lépp rek Yàlla man na ko. Sadaqallaahu al-aziim. Ñu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nañ ko teewee Ndax
Loolu wax. Mën naa jàng ba toll.